Ñaan bu ñu ñaanee ba noppi door a tàggatoo. Waaye dama ànd ak Serigne Fallou mii di doomu Serigne Abdou Lakram, te ñu am yeneen yitte yu ñu war a dox. Ñu sant bu baax ndax bi ma ñëwee fekk naa ko samay bokk, ñëpp samay bokk lañu, waaye day am ñu gën a jege ma. Sëriñ Mañaaw Sylla mii toog moom sama maam Abdou Ba Sylla ak rakkam Sëriñ Xaadim samay nijaay lañu. Moom mii ñoo bokkoon daara ni ci Kër Mañaaw lañ jàng, ñoo bokkoon ko nu jàng ci Sëriñ Ibrahima Sylla.
Moom laa bëgg, moom laa Dafa xat, dafa xat moo tax.
Sëriñ Matar Sylla.
Baax na, baax na, baax na, baax na, baax na, baax na, baax na.
Lool ndax moom danoo yàgg gone woondoo defandoo lu bare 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 jàngandoo ak moom. Waaye nag ki nga xam ne moom fi andi gannaaw Yàlla mooy Sëriñ Ousseynou Sylla, moom mi ngeen fekk si. Moom nag dëgg la, sëriñ ak taalibe dox na suñu diggante, waaye njëkk loolu di am li leen booleeg moom daf ma booleeg moom mu di bokk. Ndax damay wax ne bu Mbàkke ji dañoon tey kat suñu delloowaatee Mbakol mooy nekk ci dëkk bi. Xaj na kon Sëriñ Tuubaa ji ci dolleeku moo tax mu jox ma worma ji ba loolu dox suñu diggante, waaye bu Mbàkke ji dañoon moo ma yilif. Ma xam ko bu yàggit nag moom, ndax maa ngi ko xam ay 1976 77 mu jàngale ca Gaawaan, yore woon école bi. Léegi daa koy wax sëriñ bi, ma ne ko jamono yooyu jamono neexul, boobu kër Sëriñ Ass Fall la nekk, waaye moom mi moo doon joxe dépense ci kër gi, ndax boobu jamono neexul. Muy nit ku baax, ku rafet xol, ku bari yitte, boo xam ne nii du fàtte daray démb. Waxtu wu ne mi ngi toppatoo ay bokkam, te loolu nag lu am solo la, ndax nit amul lu gën a rëy bokkam. Nit man damay wax mën naa ëpp bokkam, mën na leen a ëpple, mën nga leen a ëpp tur, mën nga leen a ëpp lu ne, waaye gën leen moom wóor mun naa mënoo waat ne yaa gën say bokk. Li ngeen di dox nag lu am solo la, lu mat a fonk la, mooy dundal ak bokk. Ndax ak bokk seytaan dafa teel a waaj ci taxaw temm ci yàq ba ko suñu borom sosee rek, daanaka lañ mën nañ ne boobu la ko tàmbalee yàqu. Ndax ñaari deret, deret njëkk a tuuru ci kaw suuf, ñaar ñu bokk ndey ak baay, kenn ka moo ko tuur, moo rey morom bi, moo tax mooy deret jooju muy ñaari doomu aadama. Kon xam nga ak bokk moom seytaane teel naa takk ndiggam fas yéene ko yàq. Yu baree bari itam xewaat na ci, ndax yonent yi ñuy dégg yëpp salawaatullaahi alayhi, ñoom ñëpp ku ci nekk sunu borom ba mu lay yónni, ku ci dul Sayyidina Muhammad ci say bokk la yónni. Te ba nga ñëwee ñenn ñi say bokk la rey, wala ñoo gàllankoor sa la taxoon sunu borom yónni la ba sotti. Kon ak bokk yàgg naa yàqu. Ba ci Sayyidina Yuusuf alayhi salaam ñuy dégg ci Alxuraan di ko nett bi ak doomi baayam yi yàqu te gént gaag yëpp ba mu amee, ba mu ko nettalee baayam, baayam def ko rek bul ko wax sa doomi baay, ndax xam na li ne ci fiiraange gi ne ci biir, te moo ne ñooñu ab yonent moo leen jur. Kon nag bokk moom lu seytaane yàgg taxaw di ko yàq. Kon nag yéen bu ngeen demee ba fas yéene ci mucc, kon ngeen jàpp baax li ngeen am, te xam ne suñu borom digg na ci lu baree baree bare nag ci képp koo xam ne yaa ngi dundalu bokk, tey dimbale say bokk boo leen tanee. Ndax li nga xam ne mooy li doomu aadama gën a fonk wala li ëpp ci doomu aadama muy alal. Sunu borom dafa ne yonent bi saa bu nit ñi ñëwee di la laaj nan la ñu war a dépenser li ma leen di jox ci wërsëg, nee leen na gën ci nuñ koy dépenser mooy nañ jiital seeni waay ñaari waay. Waaye saloona ko maa yunfiquuna qul maa anfaqtum min xayrin falil waalidayni. Nit alalam balaa jox kenn na jox ñaari waay, waaye gën a kim ca teg mooy wala xarit yi la bokk jege ñaar, doo caa teg wal yataama wal masaakin, muy jirim ak miskin. Ñooñu aaja woon nañu, ñàkk nañu lool, waaye balaa nga leen a jox, joxal say bokk ba noppi. Ndax alal ji la suñu borom jox ba nga ëppale say bokk, seen àq dafa ne ci biir. Faati sal xurbe àq lu miskin yeeg jirim yi lu ñu aaja waajoo, bala nga leen a jox, joxal say bokk ba noppi. Loolu suñu borom daf fi wone importance bi nga xam ne ak bokk daf ko am, muy lu mat a bàyyi xel la. Te ak bokk itam dara du ko yàq nag, fi mu ne li koy yàq bëriwul. La ca gën a gaaw mooy xeebaat. Wolof nee na koo xeeb mu yab la, te ki ngay xeebe lu xamoo loo koy xeebe, ndax alal mu waree su xeeb sab nawle. Bari la rek wut tax nga xeeb sab nawle. Loo yore lu mu mën a doon ba nga di ci xeeb sab nawle, sa njàmbar mayu la ko, coobare suñu borom la. Li nga defee ne moom nga taf, moom nga def ba tax suñu borom jox la ko, am na ku ko defoon ba nga juddoo ko te suñu borom jox ko. Kon coobare suñu borom rek la. Kon nag Na ngeen ci góorgóorlu bu baax te xam ne am ngeen loo xam ne lu jafe la. Bari na fu ngeen koy foogee defe ne am lii ngeen am am na fa te amu fa. Kon nit boo amee loo xam ne ñëpp dañ ko bëgg te mënuñu ko am, da koy téye bu baax. Nit du xeebe bokk, dama koy faral di wax lu baree bari, damay wax ne li tax xeeb sa mbokk wala nga wax ko lu ñaaw wala nga def ko wóorut mooy mën nga koo def ba noppi mujj ci ay loxo. Nit saa bu faatoo ana bokk rek dañuy wax, ñoo lay sang, ñoo lay sang. Bu sëriñ bi ñëwee jullee bu noppee day ñibbi, ñooy dem ci biir pax bi nangu la tëral ci suuf. Léegi nag boo defee nit ki lu ñaaw wala nga wax ko ko mu di la defal yooyu, xelam mën na cee dem, ndax xel damay wax ne kenn mënu koo tënk. Te foofu nag nit ki bu fi tolloo li mu soxla mooy ku fàtte lépp te ñaanal ko yërmande ak jéggal suñu borom. Moo tax nit wërta def lu ñaaw kenn, waaye rawatina mbokk, ndax mën nga koo def ba noppi mujj ay loxo. Te ku xamal ki lay defal yooyu, yaakaar naa booy def lu ñaaw moom teggi te kenn xamul koo ci defal morom, ndax ni ñu dajee nii moom lu nit gàtt gàtt xam-xam xam nga ne lenn ci nun dana ñëw ci bisub ña ca des, seen bisu sarax wala bis bu ñu dee jullee wala yooyu, lenn ci noonu dañ ko defal ña ca des. Ku la lebal loolu, lebal na la loo xam ne moo la gënal adduna bi ci biiram te du doo ko fay, ndax yow dem nga ba noppi. Loolu daal mooy li nga xam ne moom lañ doon tënk, ñu fàttali, ñu di ko fàttali bu baax te bàyyi ci xel bu baax, te xam ne boole wuñu suñu bopp, ndax mën naa am ku doon tànn say bokk, mën naa am doo bokk ak ñi nga bokkal, waaye suñu borom mi dul juum moo seet ñi ko neex mu boole leen te tàgguwu leen. Kon nag tànnuk suñu borom amul njuum, te tànnuk doomu aadama dafa am njuum. Sëriñ bii maanaam damay dégg mu di ko faral di wax toujours ci ay bokkam, ne leen su ma suñu borom delloo si waatoon di ma tànnaloo samay bokk, man ñi ma bokk rek laay bokkal. Man mii dama koy wax fu bari, sëriñ Balla Sylla, sëriñ bi xam na ko bu baax, moom ma njëkk a dalal Alxuraan. Dama fa mas a dem kër ma ñaaw nuyu ko ba noppi ne ko sëñ bi nun noo leen di sant bu baax. Mu ne ma lu ngeen di sant? Ma ne da ngeen noonu lebal loo xam ne mënatul leen koo fay, mooy ku la yar jàngal la alxuraan, ndax ki la yar def na ci yow jikko, moo njëkk a def ci yow jikko, jàngal la alxuraan, loolu mënatoo ko fay. Mu ne ma sëriñ, nun ñii nag noo leen di sant. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma li ñu leen di sant mooy yéen bi ngeen bokkee ci nun ba noppi jub, loolu lañ leen di sant, ndax su ngeen meloon na neen dañ naan ci Sëriñ Tuubaa ji la ko jëlee, ca néeg ndey ba la koy jëlee. Mu ne moo tax bu ngeen melee ni ngeen war a mel, nun ñii ngeen ko defal, noonu leen di sant bu baax. Loolu mooy li am solo. Ku nekk ak bokk bu gën a ñëpp dañ ko bokk, na ku nekk fas yéenee defar, na ku nekk taxaw temm ci bokk gi defaru, ku nekk bu ñuy xeeb bokk gi buñ jaar ci yow. Loolu mooy li am solo. Adduna damay wax ne ñaar rekk fi nekk, jub ak jom. Ku am jom adduna doo des gannaaw, boo jiituwul ñëpp doo des gannaaw, waaye ku jub bis penc doo dugg mukk safara, ci xéewali suñu borom yi ngay bokk, ndax ñu jub ñi nee na ñoom la bàyyil teraanga yooyu yi. Kon nit dafa war a boole jub ak am jom. Ku ko def doo yës ci bokk mukk. Boo mënta dimbale ñëpp itam, yow du su la dimbale boo amee jom. Loolu daal mooy bokk, mooy kàddu yi nga xam ne moom laa doon ma tënk, di am xol bu sedd guy ji fekk jataay bu mel nii, ndax jataay yu yiw la, jataayu lu neex suñu borom la, jataay bu la boo xam ne itam daf koo digle. Te it bi ma ñëwee wax dëgg Yàlla fekkaat fi sama bokk yii ni ma tudd léegi, ñoom yéen ñëppay samay bokk, ndax càllal gi genn la. Waaye nag ki nga xam ne ba ngay xale xamagoo li nga bokk moom, yéen a àndoon, ngeen bokk daara, bokk leen di jàngal, ngeen bokk yaroondoo, kooku foo ko fekk day mel ne sa jëmm nga gis. Mooy sëriñ Mañaaw mii ak sëriñ Xaadim mii. Dem naa kër Mañaaw, ma ne leen dëkk yi war a gent, dëkk bi war a jëm, dëkk bi wax la jiitu xaw ma ko, waaye man li ma fi fekk rek, li ma fi fekk ñu sant Mbàkke ñu fi mokkal alxuraan, kenn xamul mu toll. Daanaka genn wàllu waa kër Sëriñ Fallu yëpp fa lañ mokkal alxuraan, ak yeneen kilifa yi diine yu bari yu baree bare. Dëkk bu mel noonu ñu def fa lu mel noonu, muy xëy di gent, dara jëlu ko. Moo tax da ngeen fonkaat seen bokk gi bu baax te bu leen ñee kenn, ndax damay wax ne kat Sëriñ Tuubaa kat moo ñëw andi loo xam ne xamagul nu mu tudd ba léegi, waaye ba mu ñëwagul yéen ñii lañ daan yéem ci Mbàkke mbaa moo ñoom ñoo doon jàngale alxuraan, di ko jàng, di bay, di dunde seen ñax. Ku mel noonu kenn gënu ko. Sëriñ bi nag ba mu ñëwee moom dafa andi loo xam ne moom dafa extraordinaire, xewee si lu tudd, waaye ba mu ñëwagul yéen a fi newoon. Kon nag na ngeen fas yéene nag la maam ya ak bàyyi yoroon te ngeen yor ko tey, ngeen fas yéene mu yokk te bañ a wàññi. Loolu nag li koy mën a sabab mooy jom ak jub ak jom. Ndax itam defe ne Li sa baay mënoon doo ko mën, wala sa maam li mënoon doo ko mën, foofu la yaafus tàmbalee. Ay nit dong lañu ni yow. Dañoo fas dañoo fax wut suñu borom rek, suñu borom gàttandu leen. Ba tey itam suñu borom ma ko defal mi ngi fi. Bu jéem loola ba léegi suñu borom mi ngi fi mu defal la loola. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Suñ gaawoon da nga yàq naa nii nga teewee seere seere sii nga teew fii del siwaatoo ni du yedd kenn lu wees mbégte. Xam naa ne it bëgg na fa mu ndax parce que joxee soldat yi kat bind na fa jës bu ak muwaahib ak muxaddima, bind na fa jës bu ak muwaahib ak muxaddima. Nijaay Moodu bind na ko. Ousseynou mii ci doomam mu duppee ko xanaa fonk na ko, yar na ko, dimbali na ko, wan na ko ni ñuy nekkee ak ay bokkam. Def na ko it nag ndax tey jii bu teewoon kat xolam dana sedd guy, ndax mel na mbokk moo xam ne si woyofal na ko mbaa mu tee koo jàdd bis amul mbokk mun a jàdd na bis ngir sedd. Kon bis bii bu soxlaa bokk yi ñëw teew fi moom, bokk yëpp danañ bokk teew fi moom, moo waral jotaay bii. Waaye nag fekk gii ñu la fi fekk nag nga bokk ci ba noppi ñu fekk la fi keele ci ñun, ndax Sëñ Tuubaa ko waral. Sëñ Tuubaa mooy loo xam ne si fa mu teew rek keele ci dafa ñoom jotaay bu fa ne. Sun xol sedd na guy, ñoo ñaan saw fan gudd bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ndax si mënu daal kat nii rek la nekk woon ñaxal ba mu fa nekk yilif ñëpp it kàddoom bu yëkkati ko kàddu genn du fi yëkkati, waaye xol bi sedd ko waral nag ak jëf ju rafet. Waaw, yal na la fi Yàlla yàggal te barkeel la te sun xol yàgg sedd ci yow, nga yàgg ñoo taxaw bu baax a baax a baax ci barke Seexul Xadiim. Sëñ Ousseynou jërëjëf.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin. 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 Tàmbali sunu kàddu bu baax, sant Yàlla, di julli ci yonent Yàlla Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, sant sunu bunt ci lislaam di Xaadimu Rasul Cheikh Ahmad Bamba, sant nag bu baax suñu maam ju baax ja nga xam ne lii lépp moo ko waral, di sunu maam Masoogi Sylla, ma nga xam ne wax nañu ne bi sëriñ bi di sëñ Bamba Xaadimu Rasul feeñagut, fekk na booba mu am ak yëg bu mu yëg ci Sëriñ Touba moom ba teel a joxe boppam, waaye teel ko wane, teel ko waajal. Bis nag dañu koy waajal, ëllëg dañu koy waajal, tey dañu koy waajal. Moom nag waajalal na sëriñ bi bu baax a baax ba jël léppam delloowaat ko Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul. Loolu nag moo ko may lii tey ba képp koo xamante ne bii sëtoo nga ci moom wala nga sëtoo ci bokk ci moom, xam nga ne Sëriñ Touba fàttewu la, sédd na la ba mu mat sëkk. Loolu nag moo waral tey jii ëtt bii ñu daje tey, di ëtt boo xamee borom am na ngërëm, am na ngërëm di sunu baay Muudu Sylla, ñu gën koo xam ci Muudu Sylla docteur, di doomi Sëriñ Ousseynou Sylla, di nit ku baax. Waajuram moom ma nga fële soonu fa njalab den nag Mama Sylla Ndaak. Waaye du bu ñu neexee yem foofu, sunu neexee du ñu yem foofu. Mu am ngërëm, ngërëm loolee nag moo law tey ba ñëw ci doomam ju baax ji di sëriñ Ousseynou Sylla mi mu dippee waajuram wa sëriñ Ousseynou Sylla. Tey jii mu dajale bokk yépp ahlu Sylla fii ci Njaareem ci këram gi di kër waajuram wu tedd bi mu wuutu ko ci Yàlla na ko yàgg a wuutu ca mate ko sëkk, boole njaboot gi góor ak jigéen, mag ak ndaw, kenn merut, kenn jàqut, ndax taawu ma taaw taaw boo xamee taaw na njaboot gi, yërëm na leen, gunge na leen, yiir na leen. Sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal sa taxawaay bi Yàlla yàgg. Léegi bi ñuy gunge sëriñ Ahma Mbacke mu Alaaji Tàkko Mbacke jóge gaawaan ñëw fi léegi, bi ñu koy gunge maag moom ñoo mu jóg koo jox loxo, moo am lu mu wax, mu ne ko sa bis bii caaxaan mayu la ko, toppee la ko may, yëg sag mbokk la ko may, boole ak mbokk moo la ko may. Loolu nag moo tax nga am lii tey.
Wëlbati ko soññaat nag xale yi, soññaat njaboot gi ca nag moom tey jii taaral na bis bi. Sëriñ Ahma Mbacke, Sëriñ Ahma Alaaji Tàkko, Alaaji Tàkko Maam Cheikh Anta, borom Daaru Salaam ak Gaawaan, borom dërëm ak ngërëm. Di nit koo xamee li ñu koy wooyee léeg-léeg nga dégg wolof am lu muy wax, ma ne nañ ko jàngaat du noonu. Diw dafa ñàkk caaxaan, ma ne ëpp nay wax. Ku amane caaxaan ba ñàkk ko la ñuy wax nit dafa ñàkk caaxaan, da ngay wax ne amuti caaxaan. Sëriñ Ahmadi amuti caaxaan, moom Sëriñ Abdoulaye Teye nit la koo xamante ni lu ma wax mi ngi ci moom, léppam lislaam la. Kon nag kàddu gi ki ñu koy bëgg a jox, Sëriñ Babacar Ndiouga Sylla mi ñu dippee maamam, bu ma juumut wala waajuram, ndax Sëriñ Ndiouga Sylla Mama Sylla, Sëriñ Ndiouga Sylla moo wuutu Sëriñ Ousmane Sylla ci xalifa Mama Sylla, Sëriñ Ousmane moo wuutu Sëriñ Mor Fati Sylla ci xalifa Mama Sylla nag. Kon nag kooku ñu la tuddee di sa turandoo mat ko sëkk, moo tax ñu bëgg laa jébbal kàddu gi nga waxtaan ci biiru bokk, waxtaan li tax ñu daje fi ak li tax daje bii du mën di ñàkk benn yoon. Kon ñun ñëpp ñu bokk toog déglu ko. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وآله وأمته وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waaleykum salaam. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam, te mooy jàmm Yàlla nekk ñun ñëpp ak mboolem fu jullit ne. Di am mbégte bu baax a baax ci jotaay bii nga xam ne jotaayu mbokk la, jotaay bii nga xam ne jotaay bu lislaam la, jotaay bii nga xam ne jotaay bu bégloo suñu borom subhaanahu wa taala la, jotaay bii nga xam ne jotaay bu bégloo képp ku baax wala ku bëgg lu baax, jotaay bii nga xam ne bégloo na waajur ya ak maam ya nga xam ne ginnaaw Yàlla ñooy saw ba tey ñun ñu daje fii. Kon ñu ngi jël nuyoo bi di ko teg ci loxol sunu mag Sëriñ Ousseynou Sylla, mu tegal na ko ci mboolem njaboot gi fi nekk yépp, kilifa yi teew yépp. Bu nuyoo sëñ Ousseynou ak sëñ Axma Diouf, yóbbaale nañ kilifa yépp ci turu Baye Mañaaw Sylla mi nga xam ne tey moo mag ci njabootu Sëriñ Masoogi Sylla di xalifaam. Ñu di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te wér, ay baayam ak ay magam doon taxaw, Yàlla mottali ci moom lu bëree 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 bëri ci barke Alxuraan. Di wax ni sëñ Ousseynou, say rakk ak say bokk ñëpp daje si nañ tey fii ci yow, ñu ëpp ci ñoom. Ñenn ñu ñëwut it, seen yéene ak seen xol, seen xel yëpp mi ngi fii. Mën na maa wax ne sax daanaka ñëpp teew nañ, ndax nit foo teewut te sa xel teew fa, wala sa xol nekk fa, wala sa yéene, jëmm jaa fa nekkut waaye yaa nga fa. Waaye tey bokk yëpp tey mën na maa wax ne seen jëmm a ngi fii, ñenn ñi seen xel di la ndokkeel ci bis bii nga xam ne mbokk mi doon wax fii léegi di sëñ Mbàkke Anta, moom Alaaji Sëñ Tàkko, di ñaan Yàlla dolli taxawaayam, nga xam ne ay maam maamam loon ak sunu maam, waajuram ak sunuy waajur ba tey. Wax na fi kàddu yi am solo yoo xam ne mëneesu koo génn ci ak bokk. Ak bokk nag bu nu koy tënk dañuy wax ni mënees naa li yonente yi ak nañ bokke woon, mënees naa li ci siiratu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi ak nañ bokke woon, mënees naa li it ridwanullahi alayhim, mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ak niñ bokke woon. Waaye defe naa ne mbir mu ne la ca gën a jege moo gën a yomb ak dégg. Bu ñuy waxtaan di tudd ay tur yuñ xam ci tënk, di tudd ay baay ak ay maam yuñ xam ci jege, di wax nan doon jëflante ci lenn yi, ñenn ñi di ay mag seere ko, ab yóbbul lay doon boo xam ne ñun ñu fi teew ak ñi nga xam ne ñu ngi ñuy dégg danañ ci mën a yóbbuloo ngir mën a sàmm lu ñu Yàlla boole. Kon defe naa mënees na koo tënk rek ci lenn ci baay wala lenn ci maam yi, ci li ñuy tënk ci as wax bu néew.
Ngir mën ci indi lu ñun lu ñu mën a jariñ. Buñ tàmbalee ci ki nu Yàlla booleel, nga xam ne amoon ku dul moom, muy Sayxuna Ahmadul Xadim radiyallahu anhu, di ñaanal Seex Muhammadul Muntaxa suñ borom dëgëral ko. Moom ci boppam de ak bokk da koo suuxal. Bi ko Yàlla joxee li ko Yàlla jox, ay bokkam la ko njëkk a bokkal. Daaru Salaam la njëkk a sanc ci dëkk, rakkam ju mbokkal benn baay la ko jox. Ci tënk rek loolu doy na ci ak bokk, doy na ci misaal. Sa doomi baay ji nga bokkal benn baay, Yàlla jox la cër, nga jël cër ba cërale ko. Ndax mën na maa wax ne keroog bi nga xamante ni sëriñ bi mi ngi jox cërub Daaru Salaam di ko jox maam Cheikh Anta, waxtu woowa mbooleem koo xam ni jébbalu woo woon njëkk Daaru Salaam, ñëpp la sëñ bi boole jébbal maam Cheikh Anta. Te ci jamono boobu matoon nañ 100 nit ci manqué benn. Nga xam ni mag ñu jiitu woon jébbaloo Mbàkke Bawol wala ñu jébbaloo Mbàkke Kajoor, nga xam ne seenu jébbalu jiitu na sancub Daaru Salaam, ñooy ñi nga xamante ni sëriñ bi da leen toftal ci boppam ñu ànd ak moom dem Tuubaa. Waaye mooy mag ñi, waaye ñoo jébbalu ci jamono Daaru Salaam ñëpp sëñ bi da leen a boole ñu des ci ànd ak maam Cheikh Anta. Boobu cër nag doy na misaal ci ak bokk. Sëñ bi nettali na ko léegi, yonent Yàlla Yuusuf alayhi salaam ba mu nettalee ne géntam nga baayam da ko ne laa taxsus ru'yaaka alaa ixwatika fa yakiidu laka kaydan. Maanaam lii nga gént gis ko, bu ko nettali say doomi baay, ndax boo leen ko nettalee dañ lay fexeel ay fexe. Loola de cat loola moom Yàlla mosal na ko Sëñ Tuubaa. Li ko Yàlla jox ay doomi baay ma ko ci njëkk a topp, te xam nañ ni ka ca mag muy maam Thierno ba ci ki ci mujj ñu xam ko muy sëñ Massamba, ñëpp kenn ku ne Sëñ Tuubaa cëral na leen. Ñi bokkal maam Balla ba ñi bokkal maam Maharam, ñoom ñëpp cëral na leen. Maam Moussa ko tënk na ko ba ci sax aw jàmbur defar na leen. Waaye buñ joxee foofu misaal, dañuy wax ne ak bokk noonu ko Sëñ Tuubaa def misaal la ci képp ku di murit, nga def noonu say bokk. Say bokk mën nga leen ëpp xam-xam, mën nga leen ëpp alal, mën nga leen ëpp pexe, waaye mënoo leen a génn. Maanaam mënoo leen a ëpp daal, mënoo leen a génn. Lu mën a xew rek ci seen biir ngay bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li tax mu nekk kiimaan, borom bi daf ñu nettali ci alquran ni laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Maa ngi jubloo wax ni min anfusikum, maanaam Yàlla ki mu yónni ci ñun la bawoo. Nekkul koo xam ne dafa bawoo ci jinne ya, wala mu bawoo ci malaayika yi, wala mu nekk leer goo xam ne daa gong ko suñu borom directement ñëw ci ñun. Suñu borom da koo wàcc ci biiru xeet, xeet woo wii ñu ay bokk muy giru Quraysh, Yàlla yónni ko ci ñoom. Moo tax mu nekk nit, mën a jëf-jëfi nit ba mën a feeñal lim feeñal. Kon ak bokk lu am solo la loo xam ne kenn tànnalu ko sa bopp, sa borom moo la ko tànnal. Ñun nag sunu bokk bokk la goo xamante ni Yàllaa ñu ko cëral. Ndax koo xam ne booy tudd ñi gën a baax ci réew mi, Yàlla jox leen ab cër, kenn du na benn te tàmbalewut ci yow, wala kenn du na ñaar te ñetteelu la, boobu googu bokk bu bokk ëpp ko doole. Sëñ Tuubaa mii ñu tudd fii tey, diggante Cilla ak Mbàkke dafa jiitu sëriñ bi ak waajur ya. Te diggante maam Maaram la woon ak maam Musubul Anta mi nga xam ne moo jur maam Matabara mi jur maam Masoogi, nga xam ne ñoom ñaar ñoo bokkoon daara daa jàngandoo alxuraan. Keroog bi nga xamante ni Yàlla dogal na Malaamin Saar génn àddina, maam Maharam di ko jaar si. Keroog boobu guddi ga mujjee fanaan ba Bawol, saata la fanaan ci sunu néeg maam Masumul Anta Fall. Loolu kon lu yàgg la, ndax lépp lay tudd di tudd maam Maaram ci ak bokk yàgg na. Ca booba nag ba mu fanaanee ci kër maam Masumul Anta, mu xëy taalub daayam, ñu ne ko sa daay jii bu tàkkee fii ba kàddu balloo ji mën naa sant Mbàkke. Loola keroog la jëflante Mbàkke Mbàkke yi tàmbali ci seenu dëkk dëkk si ak ñun. Waaye ànd gi ak bokk gi moom yàgg na ca daara gi ca maam Maaram ci lu ñu xam ci nettali ak maam Masumul Anta. Dëkk gi nag keroog la tàmbali. Ilaa yawmina haza danuñ di dëkk di bokk, di jaxasoo ci ay ci deret, di jaxasoo ci kóllëre, di jaxasoo ci ànd, di jaxasoo ci xam-xam ak jëflante ba tey jii. Mën naa cee joxe benn misaal mu gàtt. Maam Masoogi, Yàlla Yàlla doolu koy leer ak ngërëm, Yàlla jox na ko ab gis bu yàgg ak xelu. Suñ borom di wax naan Wa laqad aatayna Ibrahima rusdahu min qabl. Yonent Yàlla Ibrahima li tax mu nekk abul anbiya, suñ borom da koo teel a jox mu teel am xam-xam boo xam ne dañoo xàmmi rek gis ko mu ànd xam-xam ak ràññee boobu. Maam Mosoo gi bi muy jël maam Nguy ko booleeg sunu maam mujjee, loola yàgg na te booba ama gisagul njaboot gu mën a jël mën koo jox ci nettali. Te loola barke ba ko suñ borom wonoon ci askanu Mbàkke moom la doon dab. Ba mu demee ba am taawit bu mat a joxe muy maam Sala, sunu maam Sala, noonu yi la ko defaat. Kon mooy waajuru Sëñ Seexu Sala. Kon loola day wane ni maanaam maam Masoo gi yàgg naa gis barkeb Mbàkke di ko dab. Dabu wut alali àddina, ndax boobu maam Masoo gi kenn nekku ci réew mi ku ko ëpp xam-xamu baatin ci natt wala alalu àddina. Lan la doon dabu? Cërub Yàlla boo xam ne Yàlla da koy cërale ab jaam tam gis ko ci askanu Mbàkke. Mbaax googu yi rek lay dab. Bokk yi ñu xam ne li ñu Yàlla boole ñun ñii kenn ku ne loo doon na woon ci sa baay rek jeex na ci alal, loo doon woon ci sa baay ci alal jeex na, waaye lépp loo doon ci sa baay wala nga doon ci sa maam lu dul juddu bu rafet bu ànd ak xam-xam ak jikko ju rafet, loolu képp mooy noonu loo xam ne danga koy donante ñu ko nettali mu nekk wëlër woo xam ne du jeex ba faaw. Jikko jooju yi nag ak mbaax koo gii ak teraanga jooju yi nga xam ne mooy cërub Yàlla moom la maam Mosoo gi doon dabu. Loolu lii nag moo tax sëriñ bi radiyallahu anhu bi mu ñëwee it jëflante boobu yi la jëflanteeg maam Mosoo gi ci nettali. Jëflante boobu it moom la jëflanteeg waa Mbàkkoon ñëpp nag, ndax dañuy wax ni boo tuddee maam Mosoo gi day mel ni tudd nga ñëpp, ndax mag ci yi ñoom ñëpp benn bopp lañ woon. Mag ci yi ñoom ñëpp benn bopp lañ. Maam Mosoo gi bi mu fii ne moom maam Masa Yaram mi nga xam ni moo meññ diggante diwaan ak Njarab um ko dugg benn lañ woon, ndax ñoom ñoo bokk benn maam. Ba nëpp maam Mosoo gi nekkoon magam. Cër bi ko Yàlla joxoon it cër la boo xamante ni kenn naatabloo ko. Bokk na ci cër yi rek saate maam Mosoo gi moomu ko. Dëkk silla silla la boo xam ne silla silla yépp ñoo ko bokk depuis 500 at ci suñ ginnaaw. Loo xam ne jiitoo na Mbàkke lu ëpp 300 at, booba dëkk nekkul dëkk bu ndaw. Lu tax buñ tuddee saa tudd maam Mosoo gi, sancam bu mujj moo des tey jii ba tey. Keroog bi nga xam ne Maba saay na ba maam ma tabara des fa, biñ ñu bisuwaatee maam Mosoo gi sancaat saate sanc bu mujj booba ba tey jii gentu. Loolu moo waral tey ñu di ko ki tudd. Yàlla mayoon ko barke yi fu mu gis ko sant Sylla bokk saate da lay jël indi la bokk yow bokk yow li ñun nag sunuy baay ana luñ bokkoon, ana lan la sunuy baay daa jëflante. Gis ngeen ne mbokk tudd na ko fii léegi, maam Ousseynou ma nga njalab, lu ko fa yóbbu ak bokk rek ko fa yóbbu. Maam ma Sylla Ndaak maam Masoo gi bàyyi la woon ci moom. Maam ma Sylla Ndaak xeetu maam Ousseynou la, ñu daa jëflante ci teraanga xam-xam. Maam Ousseynou nekkoon nit koo xam ne Yàlla joxu ko woon mu nekkutoon nit ku bëgg àddina, xam-xam la ko Yàlla joxoon mu ko daa jëflante nit ñi. Ci xam-xamam ak woyefam maam ma Sylla jël ko ne ko kenn du la dëkk, kenn du dëkk ak yow te man ma nekk fii di sama dëkk ak moom. Mu ne ko dama lay sampal daara, mu samp daara Alxuraan. Li may wax sëñ Ousseynou mi xam na ci dara. Dëkk kooku ñu dëkkoon nag mu andi tey jii bi mu génnee àddina, mu àndoon ak maam Cheikh Anta ba mujj ci loxol Alaaji Sëñ Tàkko, ba mujj ci xalifa maam Cheikh Anta. Moo tax bi mu fi génnee àddina Alaaji Sëñ Tàkko wax ni fa mu doon jàngalee Alxuraan dëkkoon fa ak magam ja, nañ ko fa yóbbu mu wéttali ko. Gis ngeen mag ñi niñ bokki woon, bokk googu yi dox ci diggante maam Ousseynou ak maam Masila noonu la dox woon digg mag sëñ ma Faati Sylla bu diwaan. Ci nettali lu yaatu, ndax man sama waajur dafa taxaw woon ak mag ñi te daf ma daa nettali lu bëree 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 bëri. Sama baay wax na ma ne ma ñëw na saate ay yoon fekk fa baay maamu, mais nag jamono booba maam Baay Ousseynou Baay Mut Sylla mii la daa gunge. Nee na buñ masaa ñëw bu nee suba la maagul Daaru Salaam, foofee la ñu doxee saate, fa lañ yenn ci suñu maam ba ngoon ñu doxee saate ba Daaru Salaam ay yoon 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 waxtaani seen bokk, taxawu seen bokk. Ñoom li leen Yàlla boole woon dañ koo rafetal. Gis nga Baay Mut Sylla docteur, maam Xadi Mbàkke sunu maam la jàppoon ne mooy waajuram. Maam Xadi Mbàkke la defoon waajur, te ñun loola daanañ toog maam Xadi dañu ko nette dañuy dégg. Jëflante boobu bii ak bokkoo googu gi moo andi tey Ñun ñëpp bu ñëwee dañuy ñëw fekk baay ak maam yi ànd lépp rafet. Maa ngi koy wax léegi sëñ Maxtaar Mosoo gi, defe naa déet sëñ Maxtaar Mosoo laa ko doon wax léegi, wala am na benn mbokk ma ko doon wax léegi, ma ne ko déet sëñ Seexu laa ko doon wax, sëñ Seexu Silla moom Baye Mamour. Dama ko ne ñun jokkalante bii ñuy jokkalante ci bokk lu fi bàyyi bàyyi la, ba kenn ku nekk ci ñun doo laaj loo bokk sa morom. Ñun nag lan mooy mujj posé bi mu réer mooy say doom ñëw xamuñ seeni mbokk. Waaw, maanaam say doom ñëw xamuñ ñan lañ bokkal baay ak ñan lañ bokkal ak askan. Loolu mooy yow da ngaa mujj posé bu mu réer. Ne sa baay moom fexe na ba yow xam nga moom ñi mu bokkal, yow it xam nga ñi nga bokkal. Ngal la yow it nag fexeel ba fi nga toll ci jamono bu la jamono yëpp mukk ba sa njaboot réere seenu bokk. Yow boo defee loolu yow posé bi réere wut ci yow. Boo liggéey sa njaboot ñoom buñ ñëwee def loola bokk gi day continuer. Lii nag tey nga xam ni njabootu sunu maam Maxtaar Mosoo gi def nañ ko, lu rafet la, lu rafet a rafet la, muy dundal ak bokk. Ñoom ñoo yëg ni sëñ Ousseynou mii moom la Baye ma ñaaw def mu nekk jëwriñam ci kër maam Mosoo gi, ndax taxawaayam, ndax woyofam, ndax nekk jumtukaay boo xam ne képp ku ko soxla ci bokk gi, donte mën na laa jur, dana ñëw taxaw ci sa wet ànd yow xam-xam ak man-manam ba mu jeex tàkk. Nekk dàll woo xam ne dàllu mbokk la woo xam ne mbokk rek ak luy doxal ak dundal ak bokk lay taxawee. Ba ñoom ñu gis ni dañoo war def taxawaay ñëw nuyu si ko, dundal bokk gi, feddale ko rek. Loolu moo tax tey ñun ñëpp, man tey damaa teg sama daara boo battale samay jàngalekat, taale sama oto Kébémer, xëy ñëw jël ànd ak sëñ Sall ñu jóge Louga, ànd ak Baye mun la ne moom te Baye am di ñu ñëw fas yéene ko fekk si. La tax mooy jëf ci dafa foor, te lépp lu dundal ak bokk loolu daa mat a sàmm. Ndax saa yoo bàyyee say bokk, yeneen bokk yoo dem bis dana ñëw ñu ne la may ñu tuuti foofu, dañuy waxtaan, dañuy am lu ñuy waxtaan seen biir. Ak fu mu mën a doon nag, fu mu mën a doon, lu mbokk jege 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 rek, am na foo xam ne boo fa eggee danaa la may ñu tuuti, dañuy dugg ñun bokk yi am lu ñu gisee foofu. Na yow bokkoo fa, moo tax fa nga yem rek nga yem. Bu ñu waxtaanee seenu bokk ba ñëw nag, soo ko ñëw waxtaanee yow ne liñ bokk yow ci kóllëre. Moo tax kon bokk yàllaa koy def, kenn tànn lu ko sa bopp, kenn tànn lu ko sa bopp. Bokk nag li ci gën a yées ci li koy yàq mooy xeebante. Xeebante moo xam xam-xam bu la yàlla jox la, moo xam ay taalibe yu la yàlla jox la, moo xam pouvoir bu la yàlla jox la, moo xam alal ju la yàlla jox la, lu mu mën a doon daray àdduna jurul xeebante. Ndax gis nañ ni lu mu mën a doon kenn ëppalewu ko Sëñ Tuubaa, ndax xeeboon nay bokkam. Gis nga ci nettali Cheikh Mahamadul Fadal radiyallahu anhu wax na ne bis sëñ Basiru daa ñëw am lu mu bëgg. Bi mu ko diisee Senghor, Senghor am nu mu ko ci wax. Sëñ Fall da ko ne doomi Sëñ Tuubaa du am lu ñuy bëgg, du am lu muy bëgg, te loolu du am. Lu doomi Sëñ Tuubaa bëgg day am. Loolu waxin la. Ñoom noonu lañ téye woon seenu bokk. Même ñoom noonu lañ sàmmee woon seenu bokk, sàmmal ko, sàmmee ko taalibe gi. Ñu ne li ñu yàlla boole noonu lañ ko dund tey. Li misli haza fal ya'malil aamiluun. Lu mel nii rek maanaam moo mën a dundal, mooy jokk la. Dafa am benn saxaaba bu wax ni kóllëre rek bokk ak buum la rek. Buum nag ñaata cat lay doon? Buum ñaari cat rek lay doon. Da ngay téye, ma téye. Bu kenn bàyyee kenn téye, nu muy def? Ka téye dem, nu buum ngay def? Da koy topp. Bu amee ak buum nga téye ma téye, loo boo téye ma téye, buum nga du laal suuf mukk, day dëgër. Waaye boo bàyyee sa wàll, man ma téye dem, buum ko damay topp. Boo lëgee ba la ko suñ borom laajee looy wax? Bu la suñ borom ne ana buumu bokk ma la boole woon ak say bokk, looy wax? Te na la wóor ne bu ëllëgee suñ borom da koy laaj ak bokk, bu ëllëgee borom bi subhaanahu wa taala da koy laaj, alxuraan a ko wax. Te li ñu yàlla bind, wax naa ko benn barki dem ci xutba àjjuma, ma wax ni li ñu yàlla boole, yàlla mënoon nañoo wàcc, ñuy wàcc ci kaw asamaan mel ni ay leer yu wàcc, wala ñu wàcc kenn du yilif sa morom, ñëpp ñëwandoo, ñun ñëpp ñu maase. Waaye borom ba daa wax ne inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'il. Lu tax? Li ta'aarafu. Yàlla ñoo bind def ñu bokk ndey ak baay, bokk ay giir, bokki askan, Bokki dëkk, bokki waasu, lépp ngir jegeyante lu tax ñun ñu xamante. Xamante googu yi moo tax ñuy yërëmante, xamante googu yi moo tax ñuy dimbalante, xamante googu yi moo tax ñuy jariñante. Ndax man su ma ñëwee 28 nga ne ma sëñ Axma Diouf kat moo dëkk fii, ma ne waaw, kuy sëñ Axma Diouf? Maamam sëñ Aliou Diouf Lambaye ak sama maama daje woon sëñ Touba, ndax loolu ak kóllëre la. Ma daal di tudd waaw yéen sëñ bi xam naa dooma xam na, waaye man sëñ Aliou Diouf Lambaye ak sama maam ñoo daje woon sëñ Touba, donte xamaguma rek jox na ma ñaari moom. Su ma ko nee dama bëgg fu ma fanaan mu ne ma fanaanal fii, su ma ko nee damaa xiif mu ne ma lekkal, su ma ko nee aajo sàngam la am mu fajal ma ko. Rawante naa nag lu Yàlla defal boppam, muy ñëw na ko man ko sëñ bi doomi diw laa, moo xam ni yéen a bokk benn maam Masoogi, maam Masoogi ak bokk, loolu mooy li koy dundal. Kon bis bii occasion la boo xam ne mboolem luñ dundoon ci ak bokk, occasion la ñu gën koo mën a yaatal. Ndax bàyyee ko séqoon, tàmbale ko ci maam Madieng ak maam Maxtaar Masoogi ba ci maam Assane ak maam Ousseynou ak njaboot gi séqoon maam Masoogi ñëpp, ñoom ñëpp rafetal nañ seenu bokk. Seeni doom ba ci bàyyi Seex Gaawaan ak bàyyi ma ñaaw mi ci mujj di seeni di caat yi mujj ci sëti maam Masoogi yi, ñoom ñëpp rafetal nañ seenu bokk. Ñun ñi fi desandi nag lii képp moo ñu mën a dundal. Te buñ xoolee ci mag ñii nga xam ne mën nañ ñoo jur ak bokk lim leen jaral, ñun war nañu mën a jaral ñu nit lii ñu di ko yaatal. Lii na yaatu, boo lëgee nañu woote feneen fu gën a sori Njaaréem, mu jaral ñu ñu dem fekk fa bokk ba Kawlax, ba Kees, ba Ndar, ba Lambaay, ba feneen, ba feneen, ba feneen. Ak bokk nañu ko jaral, ndax kenn ku nekk ci ñun am na lu ko Yàlla may lu mayul moroomam. Bu nu boolee li ñu Yàlla jox nag ñun ñëpp, li ñu Yàlla boole, bu nu ko boolee rek mu nekk wenn say, kenn mënuñu. Am na ci ñun koo xam ne doon na maam Masoogi ci barke, lu mu bind wala mu wax ko Yàlla def ko, Yàlla defal na ko fasaxa boobu ci ñaan ci baati, ñàkkul suñ biir. Am na ci suñ biir koo xam ne Yàlla may na ko cër, am na relation fépp, lépp lu loo të bu doxee ci relation mën na ko. Am na ci suñ biir koo xam ne Yàlla may na ko wërsëg woo xam ne mën naa dundal 100 nit 10 at te wërsëgam day yokk. Cant goo xam ne, cant goo xam ne cant gu sori la ci ñun ñëpp, ndax da ngay mag ba noppi di sag. Ndax Yàlla dogal na keroog bi bàyyi am di génne àddina ban taxawu ko ba ñëw, keroog ñu ngi yenn foofu Baye Modou Cheikhou ak Baye Kamal ak Baye Cheikh Gaawaan. Keroog Baye Ndaam ñëwut, bi dajale li ñuy dajale ba ngoon, ba ci ngoon Baye Cheikh daf laa wax ne la yaa ngoog njaboot gaa ngoog, yaay seen mag. Jant boobu ba tey nag loola yaa ngi koy doxal, ndax kenn ku nekk ci ñun Yàlla jox na ko barket, mën naa toog këram 10 at Yàlla du gis mbokkam, doo mën a gis sax, mën ngaa bañ a gis sax say morom. Waaye nag ak bokk ak taxawaayu bokk dafa am solo. Taxaw bii nga taxaw ci buntu mag ñi nga xam ne tey njabootu maam Ousseynou yaa ci mag, fa maam Ousseynou taxawoon, Baye Moussa le docteur taxawoon fa, mag ñi taxawoon fa, yaa ngi ko taxaw taxawaay bu rafet. Kon nag dañ lay ñaanal Yàlla sàmm la, dañ lay ñaanal Yàlla guddal say fan. Sarak yi it wax dëgg Yàlla di say loxo, ñoom it taxawaay boobu lañ amee. Yéen njabootu maam Matar Mosoogi, yéen ab sang ngeen ci kër maam Masoogi, ndax maam Matar Yàlla da ko jox cër boo xam ne ab cër la bu sori ci yoonu murid, rawante naa diggam ak maam Thierno. Te cër booba dafa am sabab, tàmbalewut ci maam Muxtaar, maam Masoogi ci boppam la woon ak sëñ Tuubaa ridwaanullaahi alayhi. Kóllëre googu mu indi kóllëre ak maam Thierno ak maam Muxtaar Masoogi ba maam Muxtaar Masoogi dëkk foofa, jërul nettali, yéen a ma gën a xam lépp ki jëflante ba maam Thierno nekk buntam ci sëñ Tuubaa. Taxawaay boobu bii nag yéen sàmm ngeen bokk gi, dundal ngeen ko, rafetal ngeen ko. Barki démb rek tari alxuraan bi mu doon def Kébémer, wala li mu gis sax mooy sëñ Sall Sylla mi sama rak, Laylatu Xadr gi mu doon def, sëñ Maxtaar Masoogi moo fa teew ki tur sëñ Ousseynou Baye ma ñaaw teewal fa njaboot gi yëpp. Te loola lu rafet la. Lu mel nii nag ñu di ko jëflante te di ko jokkalante mooy li nga xamante ni maanaam moo mën a andi continuité, moo mën a andi sunu sax. Ndax tey jii képp ku dëkk ci koñ bi te bokkoo ci bokk gi, Boo romba fii ne la xew fii, ñu ne la ay bokk fi daje, faaw am lu sa xel dem, faaw am lu sa xel dem, ndax da nga xam ni kat ñu dëkk fii borom yi bokk lañ, ñu dëkk fii yaatu nañ ak bokk. Waxuma nag maanaam ku Yàlla may xam-xam wala gis-gis nga mën a xam mbooloo mu ànd fanaanoo ay mbir. Bokk yi gis nga tënk naa de, waaye bokk dafa am njariñ, am njariñ goo xam ne maam ñaari bokk yu ànd rek mën nañoo lijjanti àddina. Ñaari bokk yu ànd mën na lijjanti àddina. Waxumaa nag ay bokk yu boole seen bopp la Sëñ Tuubaa waxoon Sëñ Mor Penda. Bokk yéene ak bokk mooy dañuy bokk pas-pas, bokk yéene, bokk jubluwaay. Ñett yi bu amee pas-pas ak yéene ak jubluwaay, bu ko ay bokk bokkee lu yëkkati mu yëkkati ko, te ku leen daan ku leen soogu ñu daan ko. Bu nu boolee suñu yéene, boole suñu bopp, xam ne bokk na luñ mën a seddoo, loola su boobaa maam dara duñu tàqale. Ñoo xam ne ñun ñi bokk maam Masoogi ëpp na maam Masoogi sax, ñun ñi bokk saate, ñun ñëpp liñ Yàlla boole démb la woon, tey soog a ñëw. Maa ngi ñaan ñu gën a boole suñu bopp. Jaaduwul saate ñu bokk yenn ay maam ay bis dafa am, loolu fu mu tege? Fii la tege ci bakkan, teguwul fenn. Nañ boole suñu bopp. Bu ñu waxantee dëgg laa wax de, ay ñaari bis ñu naan ay bisu maam Masoogi jaar na fee, ñaari bisu Silatu Rahim, Yàlla du ci nangu dara. Gis nga mbir bu teguwul ci yéene, teguwul ci fondation bu sell, bu ñu waxantewul dëgg du mujj fenn. Nañu boole suñu bopp, nekk wenn say. Yaa ngi dégg? Boole suñu bopp, xam ne ki gi genn la, kenn mënu koo tàqale. Ka mag ñu jiital ko. Bu nu wootee bis ñëpp ñu daje, ñu bokk ci maam Masoogi nekk seen penc doxal, ñu bokk ci meneen penc ma it bokk ci yeneen penc ci laak cump gaak fépp ñu doxal bis bi benn. Bu noppee ñu bokk daje ci benn penc, yaa ngi may dégg bu baax, waxtaan ci maam Masoogi, waxtaan ci yeneen maam ya fa nekk, ñu bokk lañ bokk waxtaane ko, ñu xam ne ñun ñu bokk sunu Silla laxasoo nañ, nekk nañ benn. Waaye ñii jaar nañ, ñii jaar nañ, wala tanaazaxu fa tafsalu wa tazhaba riihukum. Kon maa ngi gën a ñaan ñu gën a boole suñu bopp ci bis yi ñuy def mu nekk benn, ndax dana tax mag ñi nga xam ne ay mag lañ te dañu gunge, ñoom dañuy gën a ñeme. Buñ ñëwee dañuy firi ko, waaye bu dul loola buñ ñëwee fii seen xel du dal. Boo léegi bu keneen wootee dañ naan ndax demoon naa fee bu ñu mbokk te mbokk yi genn lañ. Kon daal maa ngi ñaan moo xam dimanche bu njëkk ci bis bi nga xam ne moom lañ miine bisu maam Masoogi, nga xam ni ci la génn àdduna, ci la ganee àdduna, bis boobu la ci ñëpp dëpp, wala beneen bis bu mu ci mën a doon, nañ fexe ba boole lépp mu nekk benn. Jumaa jee ñuy tabax saate it nga xam ni tàmbali nañ ko, def nañ mool ya ba ñu ngi woon ci waajtaayu fondation bi, ñu def ay lancement. Sëñ Ablaye Sylla nekk trésorier bi, sëñ Ousseynou xaaru ci kenn ak kii sëñ nu mu tuddati Masilla ak ñoom Mamour, ñu am seen taxawaay. Loolu laa wax ne képp ku bokk ci maam Masoogi ak képp ku ci bokkut te xam ne néegub Yàlla néegub Yàlla la, santut Sylla santut Jaxate, ñun ñëpp nañ maasa dugal ci seen suñu loxo. Ñun ñii kenn ko ne fa nga ne fexe nga ba jumaa nekk fa, feneen fa nga nekk fexe nga ba jàkk nekk fa. Nañ boole suñ man-man ñun ñëpp ñu fexe ba suñ dëkk bee néegub Yàlla ba sotti. Nañ def na ba teg tegu xeer wa. Sëñ Muntaxa yebaloo ñu sëñ Fallum sëñ Abdou Xaadir mu ñëw teg xeer wa, ñu wàcc fa ay kaamil, jokk fa ak bokk. Ñun ñëpp nañ maata taxaw fu waay bokk ci maam Masoogi, fu waay mën a nekk, ñu fexe ba suñ jumaa jee nga xam ne mooy suñ jumaay maam ja, ñu fexe ba mu taxaw. Ñor na sëñ Ousseynou lool, waaye ñor na képp ku dul jullit, ndax jumaa ji bu sotti woon sëñ Ousseynou mi mën na faa néewi rakka, man mii mën naa faa néewi rakka, sëñ Axma mi mën na faa néewi rakka. Lu tax dëkkuñ fa? Dañ fay ñëw rek jurug bokk, wala ñëw fa ngir siyaar suñ maam juñ bokk. Ña fa dëkk ñoom la gën a yell, waaye nag jaadu na ci dëkk boo xam ne wax na ne mboolem dëkk yi aju ci doomi soxna yi ya fa nekk, dëkk boobu moo fa jiitu. Ñi bokk ci maam Masoogi ay nit ñu bëri ba tabax jumaa ki daara, jaadu na dëkk boobu néegub Yàlla tabax taxaw fa, donte amoon na fa daawu fa jóg, waaye néegub Yàlla bu méngoog jamono, jumaa joo xam ne dañ fay jaamu Yàlla, dafa ñaanal maam ya, dafa jokk ak bokk, dafa sàkku barke. Kon daal in uridu illa al islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Sëñ bi ci biir wax ji dafa am lu ma ci jàngat loo xam ne faaw ma taxaw seetlu. Maam Masoogi wax nga ko léegi, askanu Sylla Yàlla fay na ko, ndax Yàlla fay na ko, wax nga ko léegi ci biir askan wi. Am na ci tey ñoo xam ne ñu ngi samp ay daara di jàngale alxuraan, di jàngale xam-xam, te loolu dara gënu.
Loo mën a am ci àdduna, jàng alxuraan ak jàng alxuraan moo ko doon. Yaa ngi nii toog, ñeneen a ngi toog, waaye ëtt bii ñu ñëw tey jii, barkeb ci la wàcc na ci moom, Yàlla fay na ko. Loolu nga wax léegi ci wàllu àdduna ne askan wi kenn ku nekk am na lu ko lu la Yàlla jox nga man ko tey. Fii tey Maam Modou Sylla docteur jógu fi, mi ngi fi, ndax sëñ Ousseynou ngi nii, Yàlla fi yàgg, waaye Yàlla fay na ko tey ci barkeb Sylla. Loolu nga wax Yàlla def ko ci biir barkeb Sylla. Tey jii ci réew mi ndomboy tànk yi ñi nga xam ne ay doomi ñu dëkk ci réew mi di ay sénégalais war a tàllal seen loxo laaj réew mi ñu jox leen ko, tey jii am na ci askanu Sylla. Loolu Yàlla fay na ko tey ji askanu Sylla. Assane nga nee toog di xale bu baax, sëñ Ousseynou Sylla bi moo ko meññ. Mu dem bitim réew, am xam-xam, am yar, am teggin. Tey jii parti yi ñuy lim ci Sénégal, askanu Sylla am na ca doom, am na ca sët boo xam ne tey jii mi ngi tàllal loxoom di laaj réew mi, ma nga nee toog, am yar, am fulla, am fayda, tiitaru wut, wonu wut. Su ma ko waxan, su ma ko waxutan kenn mën nañ koo bañ a xam, su ma ko waxutan tey jii mën nañ ko bañ a xam. Waaye li nga wax laa def ak jàngat te tàmbalee ko ci ñi yore daaray alxuraan ni yow, ndax lu waay mën a yore nag daaray alxuraan du ko ku doole. Kon Yàlla fay na ko. Loolu nga wax ne am na kok tey jii am na lu ko Yàlla jox ren ba déwén wala 10 at mu mën ci dimbale ay bokkam te dara du wàññi ko ci wërsëgam. Loolu Yàlla fay na ko askanu Sylla, fay na ko Maam Massow. Kon nag loolu rek laa doon def jàngat di waxaat noonu nga wax ne nañ joxante loxo, bokk ndey bokk baay, xam ne kat sunu maam mii Yàlla fay na ko. Man nag Ngom laa sant, waaye nag Sylla laa. Moom mii toog di sëñ Ousseynou xam na ko, sama yaay Seynabou Sylla mais xam na ko, sama yaay Jaara mii xam na ko, ñeneen xam nañ ko, ñeneen xam nañ ko. Baye Mourou Sylla docteur daf daan wax Baara, ma ne ko Mbàkke moo ko wax sama baay, mu ne ndaw ñi nañuy góorgóorlu ci seen ndey ak seen baay. Ma ne ko maam lu tax? Mu ne ma liggéeyum ndey, ma ne mu ne ma déeg la, déeg bu tawee ba fees, bu amee 5 weer, 6 weer, soo demee mën nga faa bañ a fekk ndox wala ndox tuuti nga fay fekk. Waaye ngërëmal bàyyi nag géej la, géej boo tàngee du jeex, boo sangoo du jeex, boo sëmbee du jeex. Kon nañu fonk ndey yi ca fonk bàyyi. Lii nga nekk nag fonk sa waajur wa moo la ko may. Lu bari fekk nañu loo mës a liggéey jox ko sa waajur. Ba ngay mën a liggéey say rakk mënuñoo liggéey, ba ngay mën a jàngale dem di ñaqi di andil sa baay fii ci kër gi, booba say rakk mënuñu. Waaye buggoo dara, buggoo mbubb, buggoo tubéy, buggoo dàll, buggoo dara, sa ngërëmal sa waajur rek nga bëgg tey. Moo tax tey Yàlla fay na la. Sa rakk yaa ngi nii, bala ñoo wax ne fu ñu tase ñu ne waxuñu. Maa yore kàddu gi fu ñu dem maay wax, waaye bu ma nee saate wala ma ne alaaji wala ma ne ku ma mën a wax mu ne waxuma. Te sama maam Ousmane daan na wax ne mbokk day lu jar a jàpp la. Ñu ne ko lu tax? Mu ne mbokk ak i noppayam, boo xeebee say nopp ba dagg ko dootoo am yeneen nopp. Waaw, ku xeeb say nopp ba dagg ko dootoo am yeneen nopp de. Mu ne mbokk ak i noppayam, moo ne mbokk jàpp rek. Jërëjëf si la, Yàlla Yàlla yàggal taxawaay bi. Sëriñ bi kàddu gaa ngi, bismillah.
Xanaa wax daal mënut a ñàkk, waaye kàddu yi fi jib doy nay kàddu, doy na yóbbal, doy na jëriñoo, doy na tegu na ci xam-xam, tegu na ci loo xam ne si képp koo xam ne si yóbbu woo ko mën nga koo jëriñoo. Bu nee am yaakaar itam ci bis bi, kàddu yi fi jib rek lu mu ci yemoon doy na yaakaar. Ñu ngi nuyu suñu sëñ bu baax, di nuyu sëñ Ahmadou Diouf, mais di kontaan bu baax ci toogaayam, ndax mag la te am na lu mu nu wan. Fu mu dem tase fa moom, fu mu dem tase fa moom ci bokk yi. Kon dañuy jàngal ak bokk. Di nuyu sëñ Moustapha Sylla bu baax itam, di nuyu sëñ Moustapha Sylla bu baax moom itam, daje nañ fu bari, xam nañ ne ak bokk ñor na ko. Kon ñoo ngi nuyu ñëpp, di nuyu sëñ Fallu mi di ko siyaare, ndax jataay bu mel nii bu ci ay mag toogee ca nungoo toog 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 di déglu dafa am solo lool. Loolu dafa war a dafa day wane ne ñun ndaw ñi kon dañ ñuy jàngal, dañ ñuy jàngal. Ndem ñoom mag ñi nga xam ne si def nañ li ñu war a def lépp ba noppi, tey ñoo ñu gën a sonn, dañuy wan ne kon nan gën a góorgóor. Kàddu yi fii war a jib nag ñu di ko wax, ma nga bàyyi ko ci suñu waju. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla sunu borom guddal fanam, Wéral yaramam, yàggal ko fi lool. Fàttaliku bu baax a baax suñu waajur bi jóge bu yàggu ci am nu mu dem woon ak sëñ Ousseynou mii ci loo xam ne si diir bu yàgg la. Sëñ Ousseynou wax na ko. Yàlla yeesal ak njéggalam ci kawam, ci jéggal ko, jéggal sunu mboolem mooy dawlu ya. Alxuraan jën fi jàng te ñi ko doon jàng ñëpp sëti si Maam Suufi la. Alxuraan jooju yàlla na ko yàlla nungu, te bu ko nungoo yàlla na ko ful, te bu ko fulee yàlla na ko jotale ci mbooleem bokk yi askanu si la ak mbooleem bokk yi rek, yàlla na ci yàlla jotale. Te suñ jataay bi itam jataay la doon boo xam ne si jataay bu am solo la. Man de wax yàlla xam naa li ma yëg fii tey musuma ko yëg ci jataay, ndax mbokk yu dajaloo ak ni mu dajaloo nga xam ne ni ma ko mën a waxee, mboolem askanu si la man ne teew nan. Su ma nee Saate, ne Diiwaan, ne Njalab, ne Ñaxal, ñëpp kenn fenn ku ne am na kenn ku fa jóge ñëw. Te loola sëñ Ousseynou mii moo tax ñu def. Sëñ Ousseynou nag daa doon suñu mag joo xam ne si dañ koy jéem a fay waaye mënuñu koo fay. Bu wootee sëñ Ousseynou bu ko déggee dane la may xam njëkk xalaat mooy nu may fexe ba teew, donte sori na nu ma fexe ba teew lay bu mënee teew dana teew, bu mënta teew dana jéem a yeble wala mu jéem a def ñenn noo xam ne si dana fa feeñ. Te loolu ak bokk rek ko jël moo ko jar. Kon ñoo ngi sant bu baax ci mbooloo mi, di santaat waa kër Sëñ Matar Sow di leen soññiwaat, di santaat njabootu sëñ Ousseynou gii. Kër gi bi ak see wax dëgg yàlla leen fekk dal na suñu xel. Gone yi ñoo xamante ngeen xamante ñoom rek ñun loolu daa rëy ci ñun. Suñ doom yi ñëw fekk leen ñu ànd nekk benn, liñ fi war a toppatoo lépp ñu toppatoo ko, toppatoo gan ñi ñëw toog nii, loolu daa rafet. Te loolu day am lu muy wane yeneen yar wu leen yar ak fu leen jaarale, loolu moo ko waral. Loolu kon ñoom ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm bu baax, di wax nag bokk bi dong lay jëriñ. Ñu ngi nuyu bu baax, xam ne ne sëñ Xaadim itam mooy suñu mag ñëpp moo ñu jiital. Sëñ Xaadim Sylla ma nga nee moom sëñ Fallu Sylla moom sëñ Matar Sow yi ñëpp moo ci mag ak sëñ Xayta bi. Kon na loolu bokk yi bëgg ñu xam rek ñi fi teew, loolu laa tudd, xam ne ay bokk kese ñoo fi teew. Kon loolu doy na ciy wax. Bu fekkee ne dañoo bëgg a dégg rek lu nuy jariñoo, loolu doy na ci doon war a jariñoo. Li ci des mooy ñu waa kër sëñ Matar Sow ñun moom lii rek la ñu jàngal, ndax boo demee kër Matar Sow boo fa nekkee gan na la wóor ne ganum ñëpp la. Saa bu añ jotee añ bi kër gu ne ab añ fay ne, waaye ci benn ëtt lay daje. Loolu daa wane woon bennoo gun bennoo woon. Ku fa ñëw itam na la wóor ne kër goo dugg moog sa kër ñooyam. Loolu mag ñi noonu lan ànde woon, daan jàppalante, daan dimbalante, ba yàlla def ñun ñi ne fi. Léegi loolee mag ñi tabaxoon defal ko fondement bu dëgër, ñun ñu day des bi ñoo ko war a yokk ba mu àgg foo xam ne si dana kawe seen yoon. Waaye ni ko sëñ Muxtaar waxee léegi rek, nee na jataay bi de ku ko filmé woon wan ko sëñ Modou Docteur dana kontaan lool, ndax ñun dañuy dund mosuñoo gis sëñ Modou Docteur ci suñ bët, mosuñoo gis Maam Ousseynou, waaye booy na suñuy nopp. Léegi rek maa ngi koy nekk ci sëñ bii ne ko sama rakk ji dafa am masa am lu réer la woon, fas mu réer la woon, ñu di ko seet. Sama waajur yabal ko ne ko na nga dem wëri ko, waaye boo jógee fi na nga yenn ci diwaan. Daan na ko diwaan di ñëpp say bokk la, waaye boo demee na nga laaj sa kër baay Moodu Tundoodi, boo demee na nga yenn foofu moom nga fa gën a bokkal. Moom day loolu amaan na 10 at ak nangam mu nekk ma loolu, ma ne ko xanaa xamoo mag ñi lépp lu la digal rek dan lay woon ak bokk, di la wax ne defal nii, boo ko toppee rek da ngay dem ba xam ne ñoom duñ def dara ci lu ak neen, te lu def rek am na tax ñu def. Kon ñu ngi sant yàlla bu baax, di gërëmaat yàlla bu baax, di sant suñu jataay bi yàlla ko yàlla gërëm, di ñaanalaat bu baax suñu waajur wa suñu ñaaw si la moom moo nu boole suñu aussi muy suñu jëwriñ, doon jëwriñ bi mat jëwriñ, di kontaan bu baax comme ni ko suñu waxee ci wàllu saate. Saate benn baat la, ñëpp ñoo bokk benn, ñoo bokk si lañ. Yàlla na yàlla doole dimbale rek bañ dégg wax bii ni mu ko waxee, ba mën koo jàppe noonu, ba mën koo jëfe noonu, suñu borom musal ñu. Te it kon daal kàddu yi moom dañ koy yemale fii, di santaat bu baax, di gërëmaat bu baax rek, di wax waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jataay bii suñu fi yàlla boole woon te boole wu leen ci dunu ci sawar, waaye yàlla boole nu ci bokk, ngeen boole nu ci yëg, kon seen ak pay amuñu ko.
Ndax boo santee Juuf dëkk Lambaay, ñii ma wër ñëpp sant si la, bu ma yëkkatee kàddu dañuy wax ana waa ji lu ko ci boole. Li ma ci boole nag yomb naa wax. Salama Soogi moo di taaw, Faati Mbàkke moo di taawam, mu taawloo Sam Sekk, teg ci Modou Sylla, teg ci Bousso Sylla sama ndey. Kon loolu ma ca boole. Faati Mbàkke, maam Sala, maam Sala Sylla mi jur Seexu Sala mooy taaw ma soogi, moo Majeng ñoo bokk lépp, mi jur sëñ Maamu. Maam Sala moom, maam Sala moom ba mu taawloo Faati Mbàkke, Faati Mbàkke moo jur Bousso Sylla mu jur ma. Loolu ma ci boole. Suñu dellu diwaan it, Bousso Sylla sëñ ma paatee gu jur bu del see saati ca la bokk. Kon ñaari cër yëpp bokk naa ci. Su fekkee nag boo ko ñetteel itam, Nguy Sylla ma demoon te Amadou Dieng am fa Balla Nguy, Balla Nguy fa waan maam Sala jox ko mu taawloo ci Faati Mbàkke, kooku ba tey bokk naa ci. Kon ñett yoon dikk naa ko ci. Kon su ma ci xamee war na maa xam, su ma waxee war na maa wax, su ma waxul war na maa wax. Waaye nag man fi may kàddu, fi may àddu jëmale ci ñaari yëf rek lay doon. Li sëñ Juga mi waxal, nañu fexe ba muy doon lenn njiit, di doon benn barab, di doon benn daje. Ndax kat su doonee ñaari daje, ka sant Juuf mbaa mu sant Mbàkke te du fi doon na jabar, du fi doon doom, du fi doon ab taalibe, du fi am tur, day ñibbi toog fa mu dëkk doon cëram. Su doonee benn ñëpp ci la bokk. Ndax jumaa jee ñuy taxawal fa saate, Ousseynou du ca doon imam, du ca doon ab bilaal, du ca doon maamum, ndax dëkku ko. Bi ci des mooy suñu taxawalee loolu ba mu taxaw te ngeen bëgg saate dox, daanaa ko wax bu yàgg na, moom nga wax sëñ daam mos na ko fekk ci daje saate ab dëkk boo bëggee mu dox dañ fay def bis boo xam ne bii ñëpp dañ koy daje di ko màggal. Ku am kàttan ak def ko kër nga def ko fa, ku ko fa amul sa mbokk am ko fa, boo dikkee dal ci kër. Bu yàggee ñëpp jekk, bu ñëpp jekk kenn ku ci def lam man, ndax noonu ñu tabaxee barab ba te sët yi defar ko ak waajur yi nga xam ne defar na dëkk ba boo gisee kër googee xam ne ay nit dëkk na fa, saate géntu na naa ko loo may baaxoo, waaye loo may def ci baax ci sawaan dana la jig, ndax jëmal li nga jëmal saate muy Mamour moomee ak magam ya. Dañuy fexe ba nag ñun ñii ñëpp nu fab sunu tànk dox ci bokk gi ba ndaje mi di benn, kilifa gi di benn, bis bi di benn, ñëpp bokk. Loolu su nu ko defee li ngeen ci wut dana da ngeen ko am. Kon nag wax ji mëtt guddal, man daal fu ngeen woote dinaa wuy si, lu ngeen laaj danaa ko def, te du ma def lu ko yàq. Kon nag Serigne Touba mii nga xam ne ku mu jàppale nga am ndam, Yàlla leen jàppale ci daje bi. Ousseynou mii nag xam naa ko bu baax, ndax fii ñu daje ku ma gën a xam saati bëriwul. Léegi noonee ñu dunde woon seen bokk ga, képp koo xam ne fay nga leen seen bor da nga fonk say bokk. Kër gii borom kër gi njabootam gii la ko dalee Seyna ba mais ak Ousseynou mii xam nañ borom kër gi fi ma tegal. Ousseynou mii daa ubbi waa armoire am, Ousseynou mii daa ubbi armoire am, génne yéreem yépp jal ne ma kaay tànn bi nga bëgg, jox ma man maag ñi ma bokkal ndey te ñu di góor ñëpp, noo defee ne ci lay yem, mu dem ci jigéen ñi jox ñëpp. Loolu nag ak jàngule la, dama bëgg rakam yi xam loolu te roy ko, ndax borom kër gii keroog Mamour Sylla mi mu tudde sëñ Mamour juddoo ci kër gi la ma fekk, kër gi fees dell, ndax booba njaarim wuyu na ko, ndax lu mu am jox leen ko.
Bàyyi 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 tànk bi bàyyi bàyyi.
Mu ne ma dama rendi xar mi, sëñ Mamour laa koy tuddee. Bi ma dikkee ñu ne ah ngone si rendi xar mi nag, mu ne bu doon jëlee mi moo koy rendi, jox na sama cër booba. Kon kii ku koy rey loo def doyul, ku koy rey ci bokk loo def doyul. Aussi nag loolu mu def loolu yomb, xam na ne ñun ñëpp suñu armaale daa fees dell, waaye danoo yéene woon na boppam. Won googu mu ne woon boppam nag bëgg naa rakkam yi gis ko. Am na ci ku ma digoon bu nee na boo ñëwee ma jël ko, xam bu ma ko joxoon bii sax ma jël, nii mu sol baax na ci moom, bu ko sumee waaw bu ma ko joxee mu yóbbu. Kon nag noo ngi ñaan Serigne Touba mi nga ne ku mu ñàkk nga ñoŋ, Yàlla la aar yàgg waa kër gi, njaboot bi ak bokk yi. Lii ngay woote Yàlla na nga ci am ndamal sayid ak loolu baatin. Képp ku la wuy si.
Yàlla na am ndam. Ñoo ngi ñaan, ñoo ngi lay yéene fan wu gudd. Gars yi nag am na lu ma leen wax ci suuf, danaa ko wax ci kaw. Nee naa leen bu ngeen deful nii sang jaam yi kat, bu ngeen leen deful nii, danaa coppe ci seen fan yi joxal ko Ousseynou mii nag mu gën leen koy yàgg. Mu mel ni Ousseynou mag moom nga xam ne daa dundoon ba xamul kenn te Yàlla mënu ko fi jël. Kon nag def leen pexe, yëngu leen. Boobu ma ci kenn nag, ñëpp a ngi may dégg. Ay soxna May mii ko meññ.
Nee na soxna May Sylla mii di ndeyam.
Ku ko ñeme.
Nee na ku ko ñeme.
Bu yeboo nga ñeme ma.
Nee na booy boo nga ñeme ko de.
Ku ko ragal.
Ku ko ragal.
Boo ma séenee booy boo nga daw.
Nee na boo ko séenee booy boo nga daw.
Tàqali ko wuñu fenn.
Nee na taxale ko fenn, ñoo bokk lépp.
Ku ma leen gën a jege amul.
Nee na ku leen gën a jege moom amul.
Kon bu ñëwee ci kër gii, dafee dëkkal te dikku fi, door fee juddoo, dëkkaat fi.
Nee na kon su ñëwee ci kër gi, nee na dafee dëkkal ca dikku fi. Door fee juddoo dëkkaat fi.
Kon lu mu baax duy.
Nee na kon Assane loo baax doy.
Kuy sa maam Modou Sylla, kuy sa maam Cissé Mbacke, Fat Naar, kenn gënul baax.
Nee na kuy sa maam Moodu Sylla, kuy sa maam Cissé Mbacké. Nee na Fat Naar. Nee na kenn gënul baax.
Lu mu baax duy.
Nee na loo baax doy.
Fi nga bokk, soo ko xamee, man bëgg naa leen te xamuma leen.
Nee na fi nga bokk. Nee na soo ko xamee. Nee na bëgg na leen te xamu leen de.
Ndax bi ñuy wax soogi, benn bis la ma gis, ñu ne ko kii gas sa nijaay, mu daal may won ne kilifaam laa ci jëf.
Ndax bi ñuy wax soogi, nee na benn bis la ko gis. Ne ko kii kat sa nijaaya. Nee na mu wan ko ne kii kat moom yow kat sama kilifa nga. Nee na ci jëf.
Kon ñii amuñu ku ma leen gën a jege.
Nee na kon ñii, nee na amuñu ku leen gën a jege.
Su ma leen gisuti du ma leen sikk, waaye bu ma leen gisee nag mu gënal ma.
Nee na su leen gisutit, nee na du leen sikk mukk. Waaye nag su leen gisee nag, nee na mu gënal leen.
Ndax kii day ci bokk nijaayam laa, sama nijaay door koo jur.
Ndax kii day di sëñ Ousseynou, nee na ci bokk ak nijaayam. Nee na nijaayam da koo jur.
Kon nag bokk ak Bawol mel noonu, bokk ak saate la sëñ Fall doon wax, may cere coppoor.
Nee na kon nag, nee na kon nag bokk Bawol mel noonu. Nee na bokk ak saate. Nee na la sëñ Fallou doon wax. Nee na maay cere coppoor.
Cere ji sëb lay doon, ndawal gi sëb lay doon.
Nee na cere ji sëb lay doon. Ndawal gi sëb lay doon.
Mu won nit ñi ne leen noonu laa dikkee sëñ Tuubaa, dama cee ndeyu bàyyi Asan mii da cee ndeyu bàyyi ci.
Nee na muy wan nit ñi ne nee na noonu laa mel ci sëñ Touba. Nee na da cee ndayu bàyyi. Nee Assane mii da cee ndayu bàyyi.
Kon bu jéemee baax dana baax, su góorgóorloo dana am ndam.
Nee na kon su jéemee baax dana baax. Su góorgóorloo dina am ndam.
Moo rakkam yëpp nag ak baayam yu ndaw yi ci kër gi, génnewuma ci kenn, ndax fii daa koo xam miin ko.
Nee na mook rakkam yépp nag. Nee na ak bàyyam mi ndaw yi ci kër gi. Nee na bawul kenn. Ndax fii nee na moom da koo xam de.
Ñëpp laa xam, ñëpp laa bokkal, ñëpp laa miin.
Nee na ñépp la xam. Nee na ñépp la bokkal. Ñépp la miin.
Borom kër gii suñ mosaa dara mosaa xew, ku ca bëgg a dem day wax ne bu Ahmad dem, bu leen jóg, bu tàggoo rek ma bàyyi leen.
Nee na boroom kër gi. Nee na bu dara mosee xew. Nee na ku ca bëgg a dem. Nee na sëñ Ahmad Diouf nee na su tàggoo rek ma bàyyi leen.
Bu ne bu kenn demit kenn du dem.
Bu nee bu kenn demit kenn du dem.
Noonu la ma jàppe woon ci bopp.
Nee na noonu la ko jàppe woon ci kër gi.
Sëy na boo nga ne di ma xool, xam na li ma wax.
Nee na sëy na boo nga ne la di ko xool. Nee na moom xam na li mu wax.
Kon nag noo ngi sant bu baax di gërëm.
Nee na kon nag, nee na mi ngi sant bu baax a baax.
Yàlla sëñ Tuubaa taxaw leen saa yëg baati.
Yàlla sëñ Tuubaa taxawu leen. Su ko sooban dem ci réew ma liggéey ko ba yor ko jaay ko def ko ci poosam. Wala mu wàcc ko ci réew mi wut ci alal. Waaye duna def, du ma def loolu. Ñu ne ko looy def? Mu ne dama koy yóbbu ci hôpitalu Njaaréem ba. Ku bëgg a faju ci hôpital ba dëkk ca région ba dëkkoo ca région ba boo dikkee ñu fajala fa. Andi ko mu toll ci 200 million di ay matériel ci ko su ko sooban jaay. Loolu nag ku ko defal saw askan, defal ko sam réew, bu si la toogee ca man mii ma bokk ci la. Ndax kat man ci laa bokk. Sëñ Ousseynou wax naa wax xam na li tax ma wax ko ne man ci laa bokk.
Doy na foofu, doy na.
Foofu doy naa yem.
Da ngaa sant nga ma sant Juuf rek, waaye buñ ko waxu doon ñu duñ ko xam nag.
Ma nga noonu foofu ma nga noonu.
Waaw
Modou Ndiaye moo jur Bintu Ndiaye sama ndey. Modou Ndiaye mi jur Bintu Ndiaye sama ndey taal bi ma sëñ ma Sylla. Sëñ Alaaji Sylla mii ak sëñ Njugo Sylla mi ñu tuddee sëñ Njugo mii toog. Ba ko sëñ ma Sylla jëlee di yóbbu ca joor ga muy jàngi alxuraan. Ba mu demee Modou Ndiaye sama maam mi jur sama ndey moom la fa fekk. Mu dem ca sëriñ ba ne ko samay doomi sëriñ ñoo fi ñëw tey. Ma bëgg nag nga bàyyil ma leen lépp lu sotteeti fii ma bokk kook ñoom. Sëñ bi ne ko defal naa la ko.
waaw.
Assane may def lu baax loolu mu def ci réew mi, def ko ci dëkk bi, di bokk ci askan wi. Nga wax li nga wax ci moom. Tey jii fi njiitu réew mi toll di président Macky Sall, kayit wu mu yor ba mën a laaj réew mi ba jot ci moom yi moom la yor. Moom la Idrissa yor, moom la keneen yor, moom la keneen yor, mu bokk ci. Te defut luñ koy xeebe, waxut luñ koy xeebee, xam-xam bi mate na ko ci askan wi mu bokkit mate na ko. Fii mu dëkk fi lay moom lay waaje, waaye moom lay wallee. Am yar, am njariñ, te tiitaruwut demuwut. Yaayam ji nag mën naa am ku ne. Bi mu fi ñëwee ba tey jii ni mu mel mu sa soppeeku. Takk laxasaayam gi rek déggal sëriñam bi mu àndal. Kon mën naa am ku nekk. Xam naa ci dara. Ndax li may tuut tuut nii nga gis ñuulalu ma sama karaw de, waaye fi la ma fekk. Waaye xam naa ne ànd naa ak moom, def naa ak moom li mu war a def lépp, takk laxasaayam bi. Kenn musu ko ne noppil, kenn musu ko ne foo deman, kenn musu ko ne loo waxal. Kon soxna May yow ñu ngi lay siyaare. Yàlla yàlla guddal soo fan. Kon sëriñ bi kàddu gaa ngoog, bismillah. Ñëw léegi bàyyam la ñu ko tuddee.
Moom mu jóge mu teewal fi waa diwaan gépp.
Nee na moom kat mënu fee ñëw te teewutu fa diwaan gépp.
Moom it bàyyam tuddee Modou Sylla docteur.
Nee na moom it baayam tuddee Modou Sylla docteur.
Rakkam
Rakkam moom lañ ko tuddee.
Ñaari yoon la ko tuddee.
Nee na ñaari yoon la ko tuddee.
Waaw, Ousseynou ñaari yoon tuddee sama baay doom.
Nee na ñaari yoon la ko tuddee doom.
Tuddee kenn mu Yàlla weddi ko.
Nee na da koo tuddee kenn Yàlla weddi ko.
Tuddewaat ko keneen.
Nee mu tuddewaat ko keneen.
Ah, ci di la xamal ne bis bi nga ko waxee xam naa ne xat na ñu sax ci ay xew lañ jóge, waaye damaa wax rek Moustapha min ko nun bët rek, ndax ki ma woo kat tey moo ne woon xewoo sax bu ca demee du ma ca dem, ndax ñun ci ndigal rek la ñu wéyee. Te bi nga waxee jàpp naa ko def sama téléphone, moo tax lu xat-xat ci bëccëg bi dama ca fi ne sax naaj bi dañu ko aaye, waaye dama ne ko lu xat-xat ci bëccëg nañ ji ma dem rek ndax mënta ñàkk. Ah, ndax sëñ Ousseynou mi nga xam ne tey moom la ñu tuddee tey yaay suñu jëwriñ ci lépp. Gannaaw ba loolu jàllee, Baye Modou mi fi nekkoon di sama baay ba pare doon sama xarit, ndax li ma ko doone woon mooy dem naa ba àgg ci moom mu bind ñetti turu Yàlla yoo xam ne turu Yàlla wu ci ne jox na ma ko, bindal ko boppam ci loxoom, wax ma niñ ciy doxee ba wenn wi réeroon ma ca mokkalu ma ko, ba ñëw naa fi bi son yi bokk bu nekk seetloo naa ko xamoo ko, kenn ku ne man laaj ko ci loolu ngeen ma xaw ma ko, ñaar yi moom mi ngi ak man maa koy doxal. Kon loolu mu ne su ko weesu dem na ba doon sama baay bi sama xarit, dem ba bind ñetti turu Yàlla teg sama loxo, benn wa réer ma, mu ñëw fi at fu ne ma jeex ko ko ci son yi bopp nga xam naa sëñ son yi mën ko tudde moo tax xëy na dana ko xam mun ma xaw ma ko. Te doon na woo réer waaye yaari ci rek maa ngi moom.
Jox ma ñaar yi ma jox la wenn.
Kon loolu ba sant Yàlla la. Léegi nag Léegi nag
Jox ma ñaar yi ma jox la wenn.
Jox ko ñaar yi ma jox la wenn.
Man kay daa ko laajoon ñi nga xam ne moom fi lañ dëkk, te sëñ sooy ma yaakaar ne sëñ sooy war naa dañu réer bi boo ko yor mun ma xaw ma ko, ma daal di xam ne dama xamu ko rek, ma laaj ñi des ah ak saate ñi des ñun ma xamuñu ko, ma ne ko gën naa ci naa téye yaar yi ba mu docteur moom bëgg dem photocopie na yaar yi jël ma def ko addi sëñ Ousseynou.
Kooku lam xamul xamu ko. Lam xamul lam xamul ñun ñii defe na moom la xam sëriñ bi.
Lenn daal laa bëgg, li may wax taalibe bi leen bu leen waxati Ceerno, nañu wax maam Ceerno, ndax bu sëñ Tuubaa teewoon kenn du ñemee toog naan Ceerno ci kanam. Waaye mbay laa daal bëggatuma ko dégg, man daal bëggatuma ko dégg.
Man de ba ma xëyee
Loolu daal mooy li nga xam ne man moom laa bëgg kuy waxati. Képp koo xam ne daal maanaam waxati nga mbay laa la lay daal ma nga la fay fekk.
Man daal ba ma xëyee duutuma ko wax.
Sëñ Ousseynou Sylla laa bëgg kuy waxati na ko wax, ku la woote lu dul loolu bu ko wuyu mu jeex. Loolu damaa naqari bëgg dem ba meer ko ba woote ji, waaw bu mu amati.
Njaboot gi nag Pape Mbaye la ñu bari wax kon damay wax.
Loolu lépp na dañ, loolu lépp na dañ.
Pape Mbaye la ñuy wax de.
Pape Ousseynou sax xam naa ko, Baye Ousseynou xam naa ko, waaye loolu lépp na dañ. Waaw, loolu lépp na dañ. Kon nag ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci jataay bu rafet bii nga xam ne nii jataay bokk rek la. Nun bokk yi lii bañ ko waree def dafa yàgg, dafa yàgg. Ndax barki démb rek maanaam am na ko ma woo ci bokk yi ni ma si le docteur doomam damaa bëggoon ñu def daje boo xam ne nii nun ci la gépp, yow boo ci àndee man sama xel dana dal. Ah, mu Cheikh Sylla. Ma ne ko nag man maanaam foofu lu ma fiy def dama koy jaar samay kilifa, ndax sëñ Ousseynou tey moo fi suñu kilifa, gannaaw bi sëñ Ahmad, gannaaw bi sëñ Modou Karaas, gannaaw bi sëñ Baara mu sëñ Matar. Nit mënta ñàkk kilifa. Man bi ma ñëwee damaa ñëw teew sëñ Modou Kara, mu mel ni moo ma yónni ndax moom laa ñëwal ak waa diwaan ñëpp nag. Waaw, nga xam ne tey natt ñëw ne tey maanaam yow diwaan ak Yàlla bëgg lépp yaa ko yilif. Bi ko yilifee nag day boo nga dolliwaat sax laxasaay, dolliwaat gi mooy lii bul ci toqeeti, dee woote ñu lay wuy si nga ñuy teg ci aw yoon. Ndax daje gi ñii tey bari na ci ñoo xam ne tey laa leen gis, ñenn ñi tey lañ ma gis. Te sa doom jee ñu wax fi mu ne boo demee fi mu ne fekk naa ko fa ay yoon ci xaw ma ko. Waaw, bu fekkee ne Espagne la ne te def naa newoon nga ma Espagne la ne. Waaw, bu ko defee nag loolu dafa waroon a yàgg, ñu war a xamante, war a jàppante ngir Yàlla ak sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo nu boole ci yoon wi. Te ci la moom lépp lu waay yittewoo rek xëy rek ñaan ko ci barkeb ci la kepp ak lu mu mën a doon rek la nga ci jot. Loolu moom Yàlla dogal na ko ci la. Kon nag ndokk Yàlla bi nga wootee lii ñu fekk si la, te it foo ko wootee fa rek dana la wusi. Li fi am yëpp it saa boo nu gisul rek na la woon ni am na rajo yu ñuy dem ci docteur rek ak yu mel noonu rek moo ñu tënk, waaye bu dul loolu moom fépp foo wootee ñun daan la wusi. Ñu ngi leen di sant bu baax nag, di leen gërëm, di leen ñaanal, di ñaanal nag sëñ Amba mii nëpp ñu ko ñaanal, ndax taxawaayam ci yoonu murit dañ koo gis. Ndax bis bu ne sas bi nga xam ne moom leen sëñ Muntaxa sasoon mu jumaa jee nga xam ne tey mooy kër sëñ Tuubaa gi, taxawaay bi mu ci taxaw ak addi yi nga xam ne at mu jot da ciy taxaw, moom nag jàmbaar la joo xam ne kenn mënu ko. Kon nag nanga nu ñaanal nu it ba kër sëñ Ousseynou lii nu ci bëgg nu man ko. Dem naa ba nettal ko kër diwaan geneen bu ma koy defaral 100 mètres carrés la, fi mu ne miir ba àgg na ci bâtiment yi laa bëgg jëm.
Loolu kenn mënu ko
Nang nu ñaanal ci barkeb ci la, ndax xam na ne tey loo ci ñaan mu am. Dongo yi nag am na luñ soxla te maa ci jiitu, gannaaw gudd fan gu ànd ak wér Ay milliards lañ soxla ak njaboot ci barke Sylla. Te yaa fi nag sëñ ma Faati tey, yaa fi sëñ ma Sylla, yaa fi sëñ ma Taal Mousso bi tey. Kon nag baye boo loolu nga dagg bu baax donc yëpp fasaale naa leen.
Loolu
Jërëjëf.
Man daanaka ma amoon daal lu may wax. Li ma bëgg a wax rek, dama bëgg njaboot gi ñu xam seeni baay, ñi toog fii ñëpp, ñi toog fii ñëpp seeni baay la. Waaw, ma bëgg ak seen yumpaañ, seen tànta, ñu xool samay doom ba léegi fu ñu leen gis xam leen. Àdduna dafa tëradi te fu nekk kilifa nit mën fa, ni sëñ bi waxee, ni sëñ bi waxee léegi, li nga wax léegi, mën ngaa gis sama njaboot te doo leen xam. Parce que kii mooy sama taaw, kii laa tuddee sama baay man si la toog, kii Assane mais ci la moom la toog. Waaw, jigéen ñaa ngi, ñi des nekkuñu fi, ñu ngi Espagne rek fu nekk. Kon nag samay wàll yi rek pour man leen sama baay ni mu jaxasoo woon nag ay bokkam. Sëñ Ousseynou Alsaan ay seex lañu. Ousseynou sama baay moo di taawam, Alsaan bàjjen say Silla moo di taawam, mu jër mu yaay Seex Ndindi Mbàkke moom sëñ Baara. Say mee toog say moom lañ ko tuddee, moom la ko sama baay tuddee, dégg nga. Ousseynou Alsaan benn jigéen la yam muy Jaara, maam Jaara moo bokk Ousseynou Alsaan ndey ak baay. Jaara lañ tuddee sama rakk bee, ñoo bokk ndey ak baay, moom tam moom lañ ko tuddee. Sooy bu mii ñoo bokk ndey ak baay, sëñ sooy bu lañ tuddee. Alaaji Tàkko mooy doon sama sëriñ papa, ñoo bokk ndey ak baay, mi ngi Côte d'Ivoire. Ak ndey si la bu tuddee sama bu tuddee maam Oumy Dia, moom tam man Côte d'Ivoire. Waaw, ñooñu Yàlla def na ñoom ñëpp maa ñoo bokk ndey ak baay. Soxna si la ñu tuddee Bageen soxna, mi ngi fi, ñëw na fi léegi, Bageen soxna moom Matar Moussa. Fi sama baay jógee danoo jël sama yaay ak yaay ñoom saate mi nga xam ne moom tuddee maam Moussa, kii jox ko sëñ Ndaam si la, kii jox ko Baye Sadé, keneen ki ci des jox ko Baye Abdou Khoudous. Kon xam nga bokk jaxasoo la. Sama baay tudde na Mamour doom, Mamour baay Mamour tudde ko doom, Baye Ousseynou tudde na sama baay ñaari doom. Kon moom lu mu def rek ci mbokk yi ko daa wax ne noonu def ci na def suñu biir rek. Moo tax ñun ñii suñu biir te ma mag ci ñi nga xam ne mën seen moo leen jur. Man tudde naa saate mais doom tudde mooy Masuur bi ngay wax, saate laa ko tudde. Saate xat jaa bokk ndey ak baay. Saate tudde na ma doom, tudde na say même te bokk ndey ak baay, tudde na say doom. Sëñ Mbàkke moo topp ci sama yaay, yaayam topp ci sama yaay, tudde na ma doom, tudde na saate doom. Waaw, saate itam ñoom daal noonu lañu demee ba if daal dafa jaxasoo.
Sëñ Mbàkke Saate yi nii.
Waaw, sëñ Mbàkke Saate waaw mi ngi nii.
Liñ ci jàng mooy génnu leen seen bopp rek.
Waaw, loolu la.
Loolu mën nañu ko ca jànge noonu ñi nga xam ne génnu leen seen bopp rek.
Waaw, kon nag su ma toogee wax na, waxoon naa leen ne leen man leen dong laa leen ëppee garaat mooy mag leen, waaye sëñ Masuur mu doon mu doon sëñ Masuur garaat ba lépp daal mooy mag leen, waaye lu ki leen ñoo ko yem, ñoom la soxi ko. Maa ngi leen gërëm baax di sant gërëm ñëpp nag, waaye ñoom laa koy tàmbalee, dégg nga, ndax man groupe bi, groupe Matar Massour bi ak groupe Massour bi nga xam ne man maa ko créé, maag Saliou bi, moo tax ma xam samay bokk, ndax man xamu woon samay bokk dëgg Yàlla. Sëñ bi ko wax na léegi ne kii deew fii kaw bi, man nag tubaab laa jàng, bi ñuy jàng alxuraan nag ut sampi daara maa ngi jàng tubaab, man loolu la ma sama baay jàngaloo. Tubaab jàng naa ba jàngale 42 at, jàng naa 13 at, jàngale 42 at, mu 55, boo ko ba ne jàng doo xam say bokk. Ñëpp laa xam, ñii ñëpp xamu ci woon kenn, mosuma ci xam kenn kenn ku Yàlla bi, waaye tey xam mel na ni xam naa ñëpp, maa ngi bokk nekk. Kon nag groupe bi am na solo, ba bëgg ñu jàpp ko lool lool, jàpp ko bañ koo caaxaan. Ñaar groupe bi bokk groupe bi ni nga sëñ bi waxee itam pour doon benn, man leen dong laa doon wut.
Wutuma ci ndombo tànk, wutuma dara, ndax ku dem ba am 75 ans daanaka amul looy wut. Man amul looy wut te amul ah dara waruma. Sama kër sant naa Yàlla, joxe ma dépense, fay ma courant, fay ma ndox, sama takkatuma jabar ngeen diw, samay doom ñoo yor lépp. Boo gisee loolu ñu koy doxal, lu baax dafa am solo, ndax samay doom buñ ne ñi ñu xool ñëpp moom dana bëri na xam ne lu bëri bëri. Ñoom ñi gis ñi tey ku nekk ñoom dana am luñ fàttaliku ci ñoom. Waaw, kàddu yi fi dégg dana am luñ ci bàyyi xel, dana am luñ ci bàyyi xel. Kon nag ñi nga xam ne ñoo fi nekk, jigéen ñi nekk fii daje fi, ñëpp am yéene, ñi ñëw ak ñi ñëw ñëpp am yéene, ñëpp laa gërëm, ñëpp laa sant. Boo gisee ma bàyyi ma ñaaw, ma dem ci bàyyi ma ñaaw, nekkoon na fii ci kër gi, bàyyi ma ñaaw suñu xalifa bi tey, xalifa ma taal ma sori ma sori nekk. Kon nag na ñëpp gën a góorgóorlu rek, gën a jàpp. Lii nag bariwul lu muy am, ndax ñun ñaare maa détail yi bala ñoo daje rek ab robo am. Loolu rek la ñu daan def. Ñun ñii boo gisee ñëpp daje, xamal na rek maa détail. Loolu nag laa war a dégg ni ñu ko waxee, dañoo war a dégg boo xam ne bi jàmm rek la ñu seet ko fu ñu ko mën defee ñu di ko fa def. Man de sooke naa, man de jiitu naa, ñi waa kër Matar Massogi fexe nañ ba ma jiitu, bàyyi ma ñaaw fexe na ba ma jiitu, ndax moo ma ne jiitul say rakk yëpp lu soxla dañu yem ci yow, yow nga ñëw ci man, yow teg seen kanam. Man fi mu ne mooy ku kan moo dox sama diggante ak Saate fi mu ne man moom Saate ku dox sama diggante moom nekk waaye demuma Saate jumaa jee ma fay créé, Yàlla dugal mu génn ci sama làmmiñ, maa ngi góor si Yàlla mu génn ci suñu làmmiñ, ñu tudd ko ba jumaa ji Yàlla di ko doxal. Maanaam du ma ci julli ji, maanaam du ma julli, maa ngi njaarim bi. Kon nag boo gisee ñu koy def sagab Saatee tax sagal borom dëkk ba mi baam mi Mame Massogi, xam ne Mame Massogi daa war a am cër ci àdduna, ndax Yàllaa ko cëral, Sëñ Tuubaa doole ko cër. Kenn mënu bu fekkoonte ne Sëñ Tuubaa nekk fi deful li def ci géej gi dem dikkaat, kenn du tudd kenn ci tuddoo ci la kenn kon ñoo jiitu. Kon nag Yàlla may nañu cër boo xam ne bii ñun ñëpp war nañ koo bëggee, di ko góorgóorlu, gën a góorgóorlu, gën a jàppante. Waaw, kenn ku ne liggéey yéene sa bopp, yéene ko sa morom, loolu rek moo ni kii, ndax kat àdduna bi kenn ku ne am na loo mën lu sa morom mënul. Kenn mënut a mën lépp, bu kenn ku ne mënoon lépp àdduna bi du neex, waaye kenn ku ne am na loo mën lu sa morom mënul. Kon nag ñëpp a baax, góor baax na, jigéen baax na. Kon nag ni ñëpp góorgóorlu, ñëpp ànd, te nu seet suñu biir nu ñu liggéeyantee ba xam ne danañ mën a ëllëg si ñu dem feneen daje fa daje bu mel ñu waxtaan teg ci bokk doomu tax. Ki groupe bisa Mama Sogui bi itam bi nga xam ne ñu ngi koy def Saate, dañu ne bis booba ci la Mama Sogui gane àdduna, dimanche bi Tamxarit ci la Mama Sogui gane àdduna, dimanche bi jub ci Tamxarit ci la Mama Sogui génn àdduna, dégg naa itam ci la taaw. Moo tax ñu ne bis boobu mooy bisam, moo tax ma jàpp bis booba ak samay rakk ne nañ koy màggal di fa ñaan. Loolu dong la. Kon nag dina gën a ci gën a jàpp rek. Bis bi nag le 23 juillet la, le 23 mois de juillet mooy bisam Mama Sogui, le 23 juillet moom moo bu dee ñaari fan, ñetti fan, ñeent, waaye dimanche njëkk moom le 23 juillet. Waaw, ñu bëgg ñëpp jàppandoo ko. Lan waxoon ne itam ñu koy barkeeloo, muy góor muy jigéen, ñu fexe ko kenn ku ne loo ci mën a tàbbal. Pape Sylla sax damaa woo léegi ne ma damaa bëgg tur, damaa bëgg tur kenn di laaj kenn, xam nga loo bëggoon ñuy wax lu waay def, lu waay man def. Damaa bëggoon ñuy wax lu waay man def, ñëpp ànd rek doon benn, te ndax bu ñu ko defee Yàlla danañu jàppale. Sëñ Saliou mii nag bi ñuy jël bisam maam, bi ñuy def bisam Mama Sogui bi, boobu bisu Baye Ndaam, bisu Baye Ndaam si la jógee la. Bañ toogee ca sarax sa ci baas ba laa ko woo, ñu bokk waxtaan, ñu ne dañoo bëggoon Mama Sogui daal kenn mësu dégg bisam, toll ni Mama Sogui kenn dégg bisam jaaduwul. Moo tax ñu ne kon nañ ko fexe, moo tax mooy indi bisam Mama Sogui. Ñu daal ne kon nañ ko def, ñu daal di xool taarix bi, ñu xool ne ci la juddu, ci la gën a àdduna, ci la génn dem àdduna, ci la taalu benn bii la. Kon mooy bisam. Daaw bi nga xam daa tasee ak élection yi, daaw bisam Mama Sogui mooy bisu élection yi, waaye jàng nañu ñi 200 kaamil ak juróom-ñaar. Sama rakk yii nag kenn ku ne dafa yor daara, ñi toog nii ñoo jàng kaamil, kii daa yor daara, kii yor daara, kii yor daara, kii yor daara, ñii ñëpp yor daara. Fukki daara yoo xam ne kenn ku ne dama laa sas ne leen bisam Mama Sogui, ñi jàng 17 kaamil, ñi jàng 20 kaamil, ñi jàng juróom ba mit 200 kaamil ak juróom-ñaar.
Loolu sama rakk yi kon nag li nga wax rek mooy ne sëñ bi bu kii mënul lii, kii mën lii. Bu ko defee man ñi jàng kaamil yi soo amoon milliard jox leen ko, yéene naa leen ko. Man loolu laa man, loolu laa man. Waaw, buñ jàngee kaamil yi jàngal ko suñu maam te man mënumaa jàng kaamil, ma génne sama xaalis jox leen.
Geesu daal di gis Sëriñ Cheikh Sylla diwaan, ñu geesu daal di gis Sëriñ Mbàkke Anta Darou Salaam mu ñëw fi ñëwaat waaye kilifa yëpp. Ñu geesu daal di gis Sëriñ Xaadim Sylla moom Sëriñ Fallu Sylla. Kon mel na kon waa kër Maam Maxtaar Bousso kon ñëpp teew nañ. Ñu geesu daal di gis Sëriñ Modou Habib Sylla, kon ñëpp teew nañ. Sëriñ Cheikh Sylla xalifa Maam Madina Sylla teew teew, ñëpp kon teew nañ. Kon wane na ne mbokk yëpp teewandoo nañ, te it xol sedd na. Wane na ne tamit bis bi ñëpp bàyyi nañ ko xel, liñ fa war a waxtaan yëpp waxtaan nañ ko. Ñu fi jot a jaar ñëpp kenn ku nekk jël ngaa jël kàddu ba jot a wax ci xam-xam, jot a wax ci mbokk, jot a wax ci benn la. Loolu rek moo si amoon solo. Kon mbokk yi, mbokk dëkkandoo yi, njabootu kër Maam Bousso gépp kontaan nañ. Sëñ Maxtaar Sylla wax na ci turu Baye Mañaan mi nga xam moom mooy xalifa bi. Loolu nag tënk na lépp. Ñu ngi koy yëgal mbokk yëpp, di ko yëgal waa kër Seexul Xadiim gépp, di ko yëgal tamit waa Sylla gépp, di ko yëgal tamit waa kër Maam Bousso gépp. Kon na ngeen xam ne kon ñu ngi koy bàyyi xel baax a baax. Loolu nag moo doonoon wax ji, ñu fas yéene ko tëj te xam lépp luñ ko jar wax nañ ko noonu. Kon dañuy sant Yàlla, fas yéene jox sëñ bi mu daal di ñaan, ñu daal di wax ne kon waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim. Allahu la ilaha illa anta. Ya Rahman ya Rahim.
Amiin ya rabbal alamin. Amiin. Amiin. Amiin.